خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ànd ak ñun ci jotaayu am solo yi ci ndigalul kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te amu wér, ba mboole naal yi mu naal ci liggéeyal Sëriñ Tuuba sun borom eggale ko te ñu ànd ko ak moom. Tey jii 20 fan ci weeru koor 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 22 fan ci weeru avril 2022, fii ci biir jumaay Daarul Minan ci Touba, ci saytu Sëriñ Mouhamadou Abdoulahi Mbacké al imam, ci njiital Sëriñ Cheikh Mbacké muy Sëriñ Cheikh Khadim Sëriñ Muntaxa, feggoo ci ak Sëriñ Muntaxa Mbacké, Sëriñ Mamour Pakala ak mboolem membre yi Académiyatu Minanul Baaqil Xadim lil Ulumi Islamiyya, comité scientifique bi nga xam ni ñooy taxawee jotaay xam-xam yi, gëstukat yi ak jàngkat yi, mbokk yi koy teewee tey safoo jotaay yi am solo yii. Ngir wéyal liggéey yooyu ni ñu ko baaxoo, tey jii di ñetteelu ajjuma ji, tomb bi ñuy waxtaane doon miraas, muy almiraasu bayna nazariyati wa tatbiix, muy miraas nañ koy jànge ak di ko jàngalee ak nis koy jëfe, nis koy defe. Ki ñu koy defal di al imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di ci feggoo it ak docteur Sëriñ Sam Bousso. Kon ni ñu ko daan waxe rek, ñu teewlu tomb bi bu baax a baax, ndax day tomb boo xam ne dafa am solo, ànd ak ñun ci dund gi, te muy digalul borom bi, ñu war di ko jëfe, waaye war koy teg ci xam-xam. Kon nag su boroomu xam-xam toogee di ci waxtaan, warees na ko bàyyi xel bu baax a baax, waaye it gën koo yaatal ba mu egg ci ñoo xam ne lott nañ ci teew ci jotaay bi ca na mu gën a rafet. Su boobaa nag dañ ciy sant ñi nga xam ne ñoom ñoo yore njumtukaay yi koy yaatal. Kon sëriñ docteur Sëriñ Sam Bousso, dama lay bàyyi rek nga wéyal jotaay bi, ànd ci ak imam Sëriñ Mbàkke Abdourahman.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kilifa yu tedd yi toog teew ci jataay bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ak barab bu màgg bi, di ziyaare suñu kilifa gi fi jóge léegi, Cheikh Mouhamadou Mountakha, xafisahullahu wa ayyadahu wa nasara. Di dellu si ci jotaay bi nga xam ne mooy ñetteelu jotaay yi ci weeru koor gi, muy jotaayu xam-xam yi nga xam ne dañ ci dundal weer wi ci barab bi nga xam ne daara la, te Akademiyatu Minan di ko taxawal, nga xam ne dañ fi dolli ko saa bu nekk xam-xam, rawatina xam-xam bi nga xam ne dafa jaxasoo suñuy dund, suñu dund, di defar suñu tey, di defar suñu ëllëg, nu war ko yittewoo saa bu nekk. Kon ñuy sant bu baax Akademiyatu Minan ci njiital Sëriñ Cheikh ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ngir dundal xam-xam, jaar ko ci tànki maamam ya. Yal na Yàlla defal ko ci tawfeex mboolem ñi ko li ànd ak moom ci Académie Minan, ci comité scientifique bi.
Di nuyu suñu jëwriñ yi fi teew yépp, di ay boroomi xam-xam yoo xam ne xëy na bu jotaay bi dee jeex dinañ ci yëkkati seeni kàddu. Kon tomb bi ñu war a waxtaane tey, Sëriñ Muxtaar Sekk fàttali na ko, mu jëm ci miraas. Ñépp xam nañ miraas. Mu doon loo xam ne ab xam-xam la bu màgg, xam-xam bu am solo lool, bu mënta ñàkk ci sunu dund. Muy ku fi bàyyi ko la nga fa bàyyi, nañ koy yéwénale, nañ koy séddale. Xam-xam boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moo ko fonklu, wax ne bokk na ci xam-xam yi ñuy njëkk a yëkkati ngir soññ ci rek ñu war koo téye, ndax génération bu nekk bay ca saw laaj, sàmm ko, téye ko. Mu doon xam-xam boo xam ne ci am soloom suñu boroom subhaanahu wa taala moo ko saytul boppam, détaillé ko ci anam goo xam ne sax détaillé wul noonu julli, détaillé wul noonu azaka ci alquranul karim. Ku ne xam na ne miraas suñu boroom moo ko saytul boppam, ndax sensibilité bi ci nekk, ndax li ko séq mooy alal ak njaboot dañoo jege doomu aadama. Lu ca am ca ay jafe-jafe rek day jeexital ci nit ki, jeexital ci société bi. Miraas saa bu amee jafe-jafe rek, ay bokk ko séq ak mbokk mën na caa yàqoo. Moo tax suñu boroom bàyyiwu ko kenn, ndax ni mu sensible, buñ ko bàyyee woon ñu di ko séddale dana jafe lool, ndax kenn ku nekk war naa gis ne kii moo ci gën a yey. Nit dana bokk ak nit ki, séq ak moom, féete ko foo xam ne dana jàpp ne bu fi jóge woon moom rek moo ko war a wutu, moo war a doon alalam. Waaye suñu boroom moom ci maandoom moo xam ni mu tërale, ca nam tërale mooy ni gën. Kon loolu dafa mat di xam, di ko bàyyi xel. Kon tomb boobu la suñu kilifa gii di al imam Serigne Mbacke Abdourahmane war a waxtaane, ñu war koo teewlu bu baax. Moom nag dañooy baaxoo di présenté, waaye jàpp naa ne barab bi ku fi toog bëgg koo présenté, yaakaar naa danañ mel ne taxsil xaasil lay doon. Mu doon koo xam ne ku am taxawaay la ci académie Minane bii ñu nekk rek, loolu rek doy na ci. Ku ci am taxawaay la ci comité scientifique bi, bokk ci ñi koy saytu, ànd ci ak boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ngi fi teew. Sëñ Cheikh Mbacke Niang maa ngi ko fiy gis, maa ngi ak sëñ Cheikh na Abdou Wadoud, moom teewul tey, waaye moom moo jiite sax comité scientifique bi, ndax sëñ Cheikh dafa ubbi académie bi ci boroom xam-xam yi ci dëkk bi yépp, ñu ànd ci ak moom. Kon sëriñ Mbacke Abdourahmane mi kenn la ci, nekk imam joo xam ne du jar ñu koy représenté. Su ma nee rek mufti, mooy mufti balat, xam naa ne mën nañ ko ko wooye. Kon dañ koy ñaanal rek suñu borom defal ko tawfiix, gën koo sàmm, gën a barkeel xam-xamam. Mi ngi feggoo ak imam Sëriñ Fallou Bousso bi nga xam ne moo doon def bayaan bi léegi, suñu oustaz ngi fi, oustaz Salih Salaam, ñooñu ñëpp xam naa ne incha allah bu jotaay bi noppee, bu sëñ Mbacke Abdourahmane noppee, dinañ ci indi seeni contribution. Kon dañuy ñaanal suñu Mbacke Abdourahmane suñu borom defal ko tawfiix ci waxtaan wi, ñu ànd déglu ko, bu noppee ñu dellusiwaat xool kàddu yi nga xam ne moo ci war a topp.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel. Di tàmbulee nuyu ak ziyaar yi ak ndokkeel yépp nag ci Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Muntaqa. Ñaan sunu borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo dooleel. Di siyaare bu baax al imaam Sëriñ Muhammad Abdullah, di nuyu bu baax ak siyaare Sëriñ Cheikh, Sëriñ Muntaqa ak mbooleem mbokk yi seq Akademiyatu Minanil Baaqil Qadim. Waaye di nuyu kilifa yi fi teew yépp, wuy si woote mbokk yu baax yi ci dundal weeru tedd wi ci xam-xam ak di ko dundal ci diine. Di la ziyaare bu baax Sëriñ Sam, docteur Sëriñ Sam, di rafetlu taxawaay yépp Mbokk yi am wax dëgg Yàlla weeru koor ni ko mbokk yi di dundale fii ak barab yi mel ne fii am na solo lool te yaatu na it. Wax dëgg saa su nekk ñu ci gis ay njariñ yu mag a mag. Kon Yàlla na Yàlla gën koo barkeel, gën koo yaatal, waaye ñun ñëpp ñu amee ci ngërëmul Yàlla, waaye amee ci mbégum sëriñ bi radiyallahu anhu. Sëriñ Sam wax na ko, sëriñ Moxtaar wax na ko, xam-xamu miraas lañ bëgg a waxtaane, ni mu doone xam-xam ak niñ koy jëfandikoo. Sëriñ Sam wax na ci lu am solo ne Yàllaa ko féetewoo boppam. Te salaam moo wax ne xam miraas Yàlla bàyyeewu ko ab yonent bu mu yónni, bàyyeewu ko malaaka mu ko jege. Ndax lii mu wax nii mbirum alal la, su ko nit ñi doon séddale kenn mënta gërëm loo nit ñi. Yàlla mi saña moom ñëpp, saña sédd ku ko neex, saña xañ ku ko neex, moo ko séddale boppam. Te it boo demee ba ci biir da nga gis ne ak Yàlla feeñ na ci, maanaam boo ko tënkee cim xel da ngay juum. Ci miraas ngay gis ñaari nit ñu bokk ndey ak baay, ñu ne kenn ki yow mën ngaa doon, kenn ki ñu ne ko doo doon. Loolu cim xel mu ni su ko layal, waaye jëfi suñu borom la. Ab jaam day nangu ne Yàlla bind moom kon moo sañ a séddale, kum ne yaa moom kookaa moom. Kon lu am solo la ñu war koo xam. Bokk na ci li mu wax léegi, yonent bi salaam wax ne bokk na ci xam-xam yi fi njëkk a jóge. Kon xam-xam bu mat a bàyyi xel la, xam ko ak jëfe ko nag, ndax ñaari mbir la. Nit dana am xam-xam bi lool, waaye bis bu demee ci jëfe ga mën na caa am jafe-jafe. Kon moo tax xam ko nazariyan ak tatbiqiyan doon lu farata. Xëy na loolu tax kilifa yi bëgg ñu waxtaan ci ni mu nekkee, niñ ko war a bàyyee xel nazariyan ak tatbiqiyan. Li ñu njëkk waxtaane nag mooy solo si mu am. Xam nañ ne xam-xamu miraas soloom mi ngi tàmbalee feeñ ci noonu ñu wax léegi, nga xam ne sunu borom moo ko féetewul boppam. Sëriñ Sam wax na ko léegi, nee na ci alxuraan ni mu faram-fàccee miraas, ponk ki lislaam yi gën a mag sax faram-fàccewu. Julli moom dana julli la nekk aqimu salaa, yonent bi alayhi salaam moo ñëw faram-fàcce ko teqantal ko. Waaye miraas nag daa tàmbali di wax par kenn, yuusikumullahu fi awlaadikum li dakari, di lim bu ko faatu kay doon ñaat lay am, ku mu faram-fàcce koo xam ne niñ ko gisee miraas gisuñ ko ci yeneen bunt yi. Kon da moo tax waxtaane solo am solo. Xëy na bala ñu ñëw ci faram-fàcce googu nag, am na loo xam ne xëy na jataay bi ñi fi ëpp xam nañ ko, ndax mbirum diine la te ay borom xam-xam ñoo fi nekk, waaye fàttali wàññiwul dara. Mooy xam nañ ne ab jullit bu faatoo alal ji mu fi bàyyi daa am ay àq yu ci aju. Miraas ci mujj, àq miraas moo ci mujj. Nit bu faatoo li jiitu ci lu ñu war a génn ci alal mooy lu ñu koy waajale, jëndal ko ci càngaay ak luñ koy sange ak ya ñuy def ci càngaay la. Bu dee barab boo xam ne dañ fay jaay bàmmeel, lu ñu jënde bàmmeel, buñ ko jaayut dañ koy gas, ña koy gas lañ leen di jox. Loolu mooy li ñuy tuddee maunatu at tajhiz. Loolu néew yi bu faatoo ci alal la war a génn, donte dañ koy joxe alal di jeexit, ndono yi duñ doon dara, faw ñu génn loolu. Fii nag kilifa yi ñoo baaxoo gàddu yooyu, moo tax kenn du ko laaj kenn ñaare, waaye ci alal yi ki faatu la war a génn. Bu ko defee ñu fay bor yi. Am na bor yoo xam ne ci jëmmi alal ji la aju, ni ki nit koo xam ne daa am alalam ju aj nekk feneen ndax da koo tayle nit. Li ñu njëkk a lijjanti mooy dem dindi tayle ga, te lu yàgg na fi am. Xam nañ ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi génn àdduna am na ab diroom mbubbum weñam moo xam ne ab yahudi la ko tayle woon ci fanweeri saay dugub yu mu doon dundale waa këram. Yu mel noonu dañuy dem lijjanti ko ba delloosi ko, mbaa boobu mu lew mu wel, ñu gis ne mënta fay kooko fayoo ko, ñu génn ko ci miraas bi. Naka noonu bor yi ameel nit ñi nag dañuy génne bor yi, ndax bu ñu fayoon bor yi alal ji jeex, ndono yi duñ doon dara. Naka noonu ba ci bor yi nga xam ne sax bor yi diine la, daa waroon génne asaka te génnewu ko, daa am kafaara gu ko waroon te defu ko, te alal di ko def, Dañuy fay bor yooyu. Buñ noppee ci loolu xool lu mu dénkaanee nañ ko ko defal ginnaaw, ñu génne dénkaan li ak sart yi mu laaj yooyu yëpp. Ndax nit ki bu faatoo bañ génne àq yëpp la des ci alalam, buñ ko xaajee ñetti xaaj moomam benn ba, lu mu ne nañ ma ko ci defal kenn foofu dañ ko ko war defal. Man naa am ay mbokkam, ay wëllëreem ñoo xam ne waruñoo donn, mooy nañ ma leen joxal nangam, wala jàkka wala daara jum dendal, mooy nañ ma defal ci alal ji nangam ci daara ji. Loolu ndono yi moomuñ ko, dañ ko ko ca war defal. Waaye nag sulusu alal lañ wax, ñetteelu alal. Te it bu mu doon koo xam ne daa bokk ci ñi doon, koo xam ne ci njaboot gi la war a doon la, nga ne bu mu faatoo nañ ma ko joxal nangam. Yonent bi islaam nee na laa wasiyata li waaris, ku war a doon kenn du dénkaan nañ ma ko joxal nangam. Bu loolu jàllee nag ci la ñuy door a xool nag ñi doon ñan lañ. Su ko defee ñi doon it daa am ay ponk, ami sabab, am ay mawaani. Ñu koy tënk rek. Faw nit faatu donn dora mu war rek. Da ngay dégg léeg-léeg koo xam ne naan diw sàngam day daa miraas boppam dora faatu. Déedéet, kenn mënta miraas boppam dora faatu. Nit mën nañu wax daa maye alalam dora faatu, waaye miraas moom balaa am faatu am, faatooy am ñu door a wax ne diw sàngam dañ koy miraas. Faatu gi nag mën naa nekk xaqiiqatan, mën naa nekk xukman. Xaqiiqatan mooy faatu na mi ngi nii ñu tëral ko, wala mafxuud la kuñ xamul ci mbiram dara, xamuñ ci moom dara, ñu dem ci yoon, yoon teg sart yi war a teg, wax digg ñu ko war a xaar, ñu xaar ko ba loolu mat. Boobaa dañuy sañ a miraas alal ji ndax acte nañ ne faatu na. Kon faatu dana nekk xaqiiqatan, dana nekk xukman. Loolu it mooy tax ñu sañ a miraas alal nit. Nit dana nekk mafxuud, soxnaam ñu wax ko mu iddaw ba noppi dem sëyi feneen, waaye nag alal dem nañ ko fa bàyyi. Dañuy wax muddatu taabir, nañ ko bàyyi ba mu am 75 at fu mën a nekk ci àdduna. Bu ñu yëgee ne am na 75 at te kenn xawatu moom dara, ñu jàpp nag ne faatu na ko, loolu ko miraas. Loolu it bokk na ci. Ak kii doon bokk na ci ponk yi tax ndono am. Nit kuy doon, nit bu faatoo bàyyi kuy doon mooy tax ñu doon ko. Waaye nag na fekk kooko nekk ku dund bi waa ji faatu. Faw kii doon day dund, doonte ab genn ku lu néew néew la, waaye dund na ko ginnaaw bu ki mu war a doon faatoo. Waaye ñaari nit ñu faatoondoo te xamuñ ko ci njëkk faatu, kenn du ci doon sa morom. Kon na dund moo tax doom ku faatu bàyyi soxna su ëmb yi, doom jo ci biir ba dañuy jàpp ne war naa mën a doon, waaye ci kaw mu ñëw ci àdduna indiwaale bakkan. Moo tax li gën nañ ñépp ba mu am doom. Léeg-léeg ñu ne jëru ko, nañ bàyyi cër góor wala nañ dem échographie lu mu wax ñu jëfandikoo loola. Loolu lu ma ta moytu la, nañ bàyyi ba mu am doom moo gën a leer, ndax échographie mën na la wax ne la benn doom bu góor la, waaye mënu laa wax dana dund wala dund. Te man mas na maa dal lii mu wax ni koo xam ne dañoo wax ba ne échographie nañ ko bàyyi na doom ju mel nangam la, ñu bàyyi fa cër booba, ay fan lañ ca teg ëmb ba yàqu, alal dañ ko cër lépp ñu nanguwaat. Kon yaakaar ju tasa ngoog, bu ñu bàyyiwoon ba lay xew-xew loolu lépp du ci am. Moo tax li gën rek mooy bu nit faatoo bàyyi soxna su tollu diggante, nañ bàyyi bu amee doom te doom ji juddu indiwaale bakkan ñu miraas ko, jël wàllam indiwaale bakkan nag bokku ci. Bi ci des it bu maani am, nit dana nekk koo xam ne ci charia war naa doon, waaye nag am na leneen lu ko gàllankoor bu mënta doon, loolu dana ci ñëw. Na am lu bàyyi, nit ku faatu bàyyiwul dara kenn du ko doon. Nit mën naa faatu yorul dara, daa dund ba faatu amul dara, amul lu ñu doon ci moom, mbaa boog lam bàyyi bañ ci fay ay bor alal ji daal jeex, kooku it kenn du doon ci moom dara. Ndax lim moom mooy mu bàyyi dara ñu fay ca bor ya mu des, ñu génn ci àq ya mu des, loolu la moom. Loolu it mat naa xam. Su ko defee lii tax nag sabab yi tax doon am, dañuy wax ne ñett la, fi ne mën na jàpp ne ñaar la. Benn bi moo doon wala ba ak njaam di am, ki doonoon sab jaam faatu bàyyiwut ñu koy doon, yow sangam yaa koy doon. Waaye yooyu amutul. Li am léegi mooy ak dencante, ñaari nit ñoo xam ne mën nañoo bañ a bokk lu ñu xam ci àdduna, Waaye dencante soxna dana tax ñu doonante. Nit bu takkee soxna, moo ko soxnaam ku ci njëkk a faatu te sëy ba tasut, kay dund day doon ko faatu, donte ci àdduna xamul luñ bokk. Kon bokk dencante rek dana ci sab dana waral am doon. Waaye nag na fekk muy sëy bu tegu ci yoon, na fekk muy sëy boo xam ne charia nangu na ab sëy la. Waaye dañuy wax ne bépp sëy boo xam ne fuqaha yi dañoo dëppoo ci ne nikah fasid la, muttafaq mujma ala fasadihi, kooka bu borom këram faatu woon du doon, bu soxna sa faatoo it borom kër du ko doon, ndax sëy nekku fa. Xëy na sëy boo xam ne ñii dañ ne dagan na, ñii ne daganut, boobu sëy la ñuy wax ne su faatoo te sëy bi dindiwuñ ko, boobaa dana doon. Loolu it jàpp naa ba naa bàyyi xel. Xanaa ku am soxna fase ko fasem payli, fasem payli moom boo ko defee si soxna sëy ba jeexagut, fii ak idda ji jeexut, yéen ñaar ku ci faatu sa morom dalay doon. Moo tax gis ñu fase nit, ñu toog ay fan ñu ne faatu na, dañuy wooy soxna ne ko bàyyil idday faatu, idday fase, ñëw ci teñ ji léegi, idday teñ, te bu waa day doon. Ak nag xanaa ku fase soxnaam ngir bañ mu doon la, nit ku wér di ba bañ ya am amatuñ yaakaar ci moom, mu jekki-jekki xëy fase soxnaam, fase ma day wéy de. Soxna sa mën naa iddaw ba iddaam mat, mën naa dem yàlla dogal ñu may ko beneen borom kër, waaye saa bu borom kër bi faatoo ak te jugut ci wopp jaw, fu mu mën a nekk danañu donn si ko. Nit dana ne ci këram di sëy di donn borom këram boo xam ne da ko fase woon ci wopp, bu fekkee jugaatu ci wopp ji. Lislaam day bañ génne ku war a doon, war a tàbbal ko doon. Moo tax ku toll foofu it dañ koy tere takk soxna, ndax takk soxna ji bëgg a doon loo nit lay doon, waaye dañ koy tere fase soxnaam it ndax bañ mu doon la moo tax, te loolu lislaam da koy tere. Loolu it jàpp naa ne lu am solo la, mat bàyyi xel léeg-léeg muy am ne ci wopp joo xam ne mu doo yaakaar nga daal di ña nga bañ ñu doon la ñëpp koo ci leen, parce que day wéy bu seen idda matee mën nañoo sëy, waaye saa yoo faatoo te jógoo ci wopp ji ñu doon si la. Ba wéroon nag ba dellu say soxla, ginnaaw bi nga door a woppaat door a faatu, dara moom amut, sequtu leen dara. Ak beneen sabab bi tax ñu donn ginnaaw ndencante mooy ak mbokk. Mën nañu wax sax ne ñi ëpp ci ñi donn ci ak mbokk la ñuy donne, ndax bu dee góor ñi fukki nit ak góor ak fukki nit ak juróom ñooy donn ci góor ñi, 13 ñëpp ak mbokk tax ñuy donn. Bu dee jigéen fukki nit ñoo ciy donn, juróom-ñett ñëpp ak mbokk tax ñuy donn. Bi ci des mooy ak dencante wala lu ñu leen wax mawla ni'ma wala mawlaatu ni'ma. Waaye kon fukki góor ak ñett danañ donnante ngir mbokk, juróom-ñetti jigéen di doonte ngir mbokk. Yooyu nag juróomi jexe la ci doon. Benn ak mbaay tax, ak mbaay ki faatu day bàyyi nga doon ko. Bàyyi nag buñ ko waxee mooy la tàmbalee ci baay bi la jur ba ci aadama, ku fi gën a jege rek kooko day doon. Nit bu faatu baayam ne fi, baayam doon, baayam nekkut te bàyyi baayam nekk fi day doon, bu fi baayam nekkut te bàyyi bàyyi baayam ne fi, lu mu sori sori mooy bàyyi, kooku dana doon. Mooy ak kon ak ubuwa day daal dugal maam lu mu sori sori, day dugal it maam ju jigéen ju jur baay, loolu ci biir ubuwa lay dugg, kooku day doon. Ak ndoom it dana tax ñu doon ak ndoom, sa doom yi nga jur ak seeni doom ñoom, sa doom yu góor ak sa doom yu jigéen ñépp ay doon, sa doom yu góor ak say sët, say sët yoo xam ne sa doom ju góor leen jur, moo xam sët yu góor lañ, moo xam sët yu jigéen lañ, dañuy doon. Sët bi du doon mooy bi nga xam ne doom ju jigéen la ko jur. Loolu ci wàllu ak ndoomoo la, loolu it lu mu sori sori. Danañ doonante it ci wàllu ak umuma ak baay ak mbaay gu ndaw. Masala nit ki baayam nekku fi, maamam nekku fi, waaye ay magi baayam ak rekk baayam ñu ngi fi. Loolu nag lu mën a yaatu la mbokk yi. Léeg-léeg nit jàpp ne nit faatu na bàyyiwul ko koy doon, fekk bàyyi na ko de, dañoo lijjantiwul mbokk ko rek. Ndax ci wàllu li ñuy tudde abnaawul umuma mën naa sori lool, ndax dañuy xool sa baay bi la jur amul doom, bàyyiwu fi kenn, ñu ne waaw baayam nag amutoon doom, ñu ne déedéet, ñu ne maamam nag, noonu lañ koy toppee. Bu ñu amoon doom ñu ne waaw, ñu ne ana seeni doom, ñu ne faatu na, ñu ne ñooñu nag bàyyiwuñu doom, ñu ne ah kay. Luñ sori sori, waaye bu ngeen tàllalee ci maam ja doonte juróom-ñaareelu maam la, bu ñu ci demee yéenay tolloo sa ibnu am bu fi sësee dalay doon.
Moo tax lu mat di bàyyi xel la. Nit léeg-léeg ñu ne la jël dafaatu benn doom bu jigéen lañ bàyyi, nga ne leen amuti mbokk, ñu ne déedéet. Fii ki fi amuti mbokk ñaare mooy ab tuub it boo xam ne moom dong moo di jullit ci ay mbokkam, kooku moom amuti mbokk ndax ña ci tuubuñ ay mbokkam lañ, waaye waruñoo doonante. Wala doxandeem boo xam daa jóge foo xam ne kenn xamu ko, xamu ci moom dara. Waaye ñi dëkk ci dëkk digal yii moom jar na di jox yitte nag, bala ñoo waxate ne amuti mbokk, ñii rek fi nekk, nañ gëstu ay cosaan. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon danañ doon ci wàllu bunuwa ak ubuwa ak umuma, waaye danañ doon it ci umuma ak ndey, yaay ak yaayam, lu mu sori sori dañuy doon. Di doon it ci uxuwa, ñi nga bokkal, moo xam ñett mbokk yi ñi la, ki nga bokkal ndey ak baay ak ko bokk ku góor ak ku jigéen day doon. Ki nga bokkal baay rek góor ak ku jigéen dañuy doon, ki nga bokkal ndey rek góor ak jigéen dañuy doon. Waaye góor ñi nga bokkal ndey ak baay seeni doom yu góor dañuy doon. Gis nga foofu bokk na li muy wax ne boo ko yewee ci xel da nga juum. Fii nit mën naa faatu bàyyi ñaar, bàyyi ñoo xam ne seen doomi mbokk la, maanaam mbokkama leen jur. Ay góor ak jigéen ñu bokk ndey ak baay, dañuy woo doom yu góor yi ne leen kaay leen doon, waaye jigéen ñi bokk leen ci yéen. Ndax ibnul axi mooy doon, waaye bintul axi du doon. Loolu it yëf Yàlla la. Moo tax miraas mata bàyyi xel lool. Beneen bi ci des jërul sori mooy wala waxoon naa junj naa ko. Kon daal ñaari sabab yii ci la ñu doonante, ak dencante ak mbokk. Ñi doonante ci dencante mooy boroom kër ak soxna. Ñiy dencante ci mbokk, bu dee góor mën nañ 13, bu dee jigéen mën nañ 8, ñoo xam ne ak mbokk rek tax. Léegi nag am na it ay mawaani yoo xam ne nit ki dañ ne kii kat war naa doon ndax mbokk la wala soxna la wala boroom kër la, waaye nag am lu ko gàllankoor mënta doon. Bokk na ca li ñu waxoon sànq, doom ju ne ci biirum ndeyam, bu bàyyam faatoo dana ko doon bu juddoo te indiwaale bakkan, waaye bu juddoo jooyut andiwul bakkan du doonante. Ba tey sikk sàkka dana tax doon doom. Sikk sàkka nag mën na jëm ñetti mbir. Sikk sàkka waa ji faatu na wala faatuwul, gëj koo gis, diw sàngam daal déggatuñ ko fenn, wooteetu téléphone, kon faatu na, déedéet. Loolu kenn du ci doon alal jàmbur. Faw ñu am yaqiin mbaa ñu am zann qawi ci ne faatu na door ko doon. Kon faw mu leer. Waaye képp ku ñuy natt li mu ngi dund wala dundut, moom daal àndoon naa ak ay mbokkam fii tukki ci bato, nee nañ ñu ci bari faatu nañ, ñu ci bari faatu nañ, waaye am na ñu dund. Mën na am moom bokk ci dund, loolu kenn du ci miraas. Ñaareel ba, ñaari nit ñu war a doonante waaye xamuñ kan moo njëkk a faatu. Yàlla tere accident mën naa am, ay nit faatu ca, nit ak doomam wala nit ak soxnaam wala nangam. Xëy na léegi sax buñ demee hôpital mën nañoo xam kenn ku ne ban heure exacte la faatu. Suñu xasee xam ki njëkk a faatu, ki mujj a faatu da koy doon. Waaye buñ xamut kenn moo njëkk a faatu, dañ leen fekk ñu faatu ñoom ñëpp, kenn du ci doon sa morom. Kon sikk sàkka ku njëkk a faatu day xañe noonu. Ba tey sikk sàkka lan moo tax muy doon? Waaye ñu ne man dama bokk ñuy doon, ñu ne ko loo doon, mbokk nga wala borom kër wala soxna nga, mënta leeral lu mu doon, bëgg a yem rek kii man mbokk la war maa doon, loolu doyut. Faw ñu xam sa la jege it sart la. Bu nit faatu woon, ñu ne moom am na ñaari nit ñu bokkal, kenn ki la bokkal ndey ak baay, kenn ki ñoo bokk baay. Ñaari gaay taxaw, ku ne ne maay ki bokkal ndey ak baay, kenn du ci doon. Faw ñu am lu leer ba xam ne kii la bokkal ndey ak baay, ñu jox ko ka ca des ñu xañ. Bu leerul dañuy wax ne sikk am na, bu sikk amee rek falaa tawaarus. Kon faw moo tax yu mel nii it nit ñi bokk war nañ koy lijjanti di ko leeral ba bu doon jotee ñu xam ñan ñooy doon. Mooy tax am lënt du ci am ñaare. Loolu kon ñetti xeeti sikki sàkk: waa ji faatu wala faatuwut, ñaar ñu faatu ñuy sikki sàkk ku ci njëkk a faatu, ak di sikki sàkk sabab bi tax ñu donn wala kan moo gën a jege ba war a doon ci des. Li ñuy tudde li'aan, nit ku tuumaal soxnaam am doom mu ne ko juruma sa doom bi, ñu waatoo doom jooju ak ki yoroon ndeyam duñ donnante. Ak weddi doon yéefar, masalan tey jullit ñi lislaam maye na nga takk ab chrétien wala ab juif, waaye nag bu faatoo du ngeen donnante. Ku am soxna soo xam du jullit, Loo koy may ci sa alal bay ba nga may ko ba ngay dund di wér, boo faatoo du la donn, bu faatoo doo ko donn. Naka doon ko takk ab yahudi. Kon ab julit ak moroomu julitam ñooy donnante. Doom ju juddu ci lu dul yoon du doon, dee su ko doon. Ki ñu wax ne moo jaxasoog ndeyam ba mu juddu, kooku du bàyyam ci sharia, kenn du ko jox aw santam, ñoom ñaar duñ donnante. Loolu yun sala moo ko wax ne al waladu lil firaash wa lil aahil xajar. Wax feneen ne ayyuma rajulin aahara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina la yarithu wala yurath. Kon loolu it bokk na ci mawaanix yi. Ak nag ku rey koo waroon a doon, rey goo xam ne yaa ko tey te tooñ ko nga jub. Gis sa mbokk moo xam ne alal ji bari na, ñu ne la kii de bu faatoo yaa koy doon, nga daal dem sàkk pexe fexe ba jox ko poset. Waxuma la doo ko doon, waaye yow sax dañ lay rey bu jaaree yoon. Ku rey nit ku mu war a doon te tëyu ko nag, dee jëm joxe du ca doon moom, waaye dana doon ci alal ji waa ji bàyyi. Kon ñaar yooyu yiñ mat a xàmmee la. Yi ci des ba am njaam di am, ab jaam du doon des ko doon, moom alal du doon des ko doon. Loolu leen tënk la ci yooyu mbokk yi. Waaye luy firndeel ne miraas lu am solo la, xam-xam bi yonent bi alayhi salaam moo wax ne jàng leen miraas te jàng leen. Nee na mooy genn wàllu xam-xam, te it dañ koy fàtte moom. Loolu sëriñ daal yëpp xam nañ ku gëj ci ni téere bi rek masala yi nga fëtt ko, moom dañ ci dëkk mbaa nga fàtte ko. Nee na it mooy xam-xam bi njëkk a jële ci xel. Benn day raaf kenn dootu ko xamati, wala ñëpp dañ koy sànni, kenn dootu ko dund, kenn dootu ko jëfandikoo, bu fuñ faatoo kenn du ko miraas, miraas ma tegu ci yoon. Loolu it xam-xam bu jóg la. Loolu yonent bi salaam moo ko wax. Nee na it bokk na ci xam-xam yi gën. Nee na xam-xam ñett la, lu ko weesu amul njariñ: alquran, sunna wala masala miraas muñ leeral. Xam-xam ñett la waxoon: wa ma liwa dalika fadlun ayatun muhkama aw sunnatun qaima aw faridatun aadila. Kon loolu solom lay wane. Yàlla ko féetewal boppam, dig képp ku ko topp mu tàbbal la aljanna, waaye képp ku ko moy lànk bañ koo def mu yóbbu la sawara. Loolu alxuraan la. Ba mu waxee faram-fàcce miraas ba da caa teg ne tilka xududullah, lii ma wax nag mooy ndigal yàlla yi ñu yamloo nit ñi. Wa man yuti llaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha wa dalika al fawzu al azim. Waaye wa man yasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududa nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adabu muhin. Kon diggée na, tëkkoo na ci ku fonk miraas di ko bàyyi xel, liñ ci digale nga tënku ca, liñ ci santaane nga yem ca. Waaye ku lànk nag tër sa yoonu bopp, ndigal li day dal sa kaw, wala boo xupp googu day ñëw sa kaw. Xam-xamu miraas nag bokk na ci ay ngëneelam la fi mu sësu, dafa sësu ci lu diggu doomu la. Daa am ñoo xam ne dañ naan nit amul dara, yaa ñëpp alal moomoo ko, yow daal day liggéey ñu la jox li war ci yow di la xont, waaye amoo dara. Foofaatoo it alal ji daal ñëpp bokk, comme chiiya ak rasamaay li nga xam ne yaa moom lépp, sa alal yaa ko moom. Bu la neexoon ba bala ngaa faatu bind ne sama alal ji nañ ko jox kël bu sama faatoo, ba faatoo doom du doon kenn du kël ba lay doon. Lislaam ñëw nag ne am nga alal de, waaye nag moomoo lépp, am nga loo ci moom, am nga loo xam ne boo faatoo sa njaboot ak moom. Kon digg doomu la diggante ëppal ak yeesal. Ba tey àq la ju ñu war a bàyyi xel ci biir famille la yem. Lislaam ñuy doon loo ñëpp famille lañ, ak mbokk ak dencante ak walaat yam. Xam nga bu njëkk kilifteef nit koo xam ne ndeysaan yàlla ko natoo ñu moom ko, day dugg ci biir famille boobu ba tax am na fu muy dem, bu fa àggee waa famille mën koo doon, ndax kenn la ci ñoom. Kon alal miraas du génn ñooñu, ak bokk ak dencante du génn yooyu. Kon ci biir famille bi la alal ji mu mën a bari, ci biir famille bi rek lañ koy delloowaat. Bi ci desit am at bu ñuy miraas bu ñu xoolal, maanaam sëñ Moussa Ka waxoon na ko, am caat akub taaw miraas kat xàmmeewu la. Lim xam mooy diw góor la am na cër, jigéen la am na cër. Kon nit mën naa mage rakkam lu jege 100 at, waaye bu ñuy miraas nag dañuy bokk toog, ku ne jël fa wàll. Bi ci desit aajo lay topp. Boo ko seetloo lislaam léeg-léeg mu ne diw na ëppule, Waaye boo ko seetloo xikma bi mooy aajo lay topp. Loola waral doom mooy ëpp la bàyyi ci miraas. Bu nit faatoo bàyyi baayam bàyyi doomam, day jox bàyyi ba sudus juróom-benneel la jox ko doom ji. Ndax lan? Bàyyi daa dëgmal àllaaxira, kon waratul soxla alal. Doom ji nag moo dëgmal àdduna, moo soxla alal, kon moo ci gën a yey. Looloo taxit ñu ne góor mooy ëppale jigéen, ndax góor dañ koo sant mu joxe kenn dundal, bu soxnaa war fa mu faj, moo war a jàngal, moo war a yor gàll yëpp. Jigéen nag kenn gàllu ko lépp, lépp dañ koo gàll. Kon buñ nee góor ñaar jigéen benn, loolu mooy dëgg-dëgg maanaam lislaam ci noonu la taxawale mbir ay mbiram. Jublu gi nag lii la, Yàlla moom alal, ndax nee na moo leen istixlaaf ci alal ji, moo leen istixlaaf alal ji fi si kenn këréewu fi dara mbokk yi, maanaam denc Yàlla la ñuy génne, te Yàlla jox xel ni nit ki mën a dugg ci suuf di génne denc Yàlla muy alal. Kon alal ju Yàlla wuutal ñenn la, wax na ne la boo faatoo man mi la ko joxoon nee naa la joxal diw ak diw ak diw, ñii laa koy séddale. Kon miraas day tax ma istixlaaf boobu am ci alal ñu mën ko jaar la yoon. Ñi Yàlla wax ne ñoo ko moom ñu jox leen ko, yemal leen ko ci. Ak it li ñuy tuddee al adaala ijtimaaiya, maandu ci biir, ndax ñi doon ànd ak moom di dund Yàlla xam ñi ci ñi mu tànn ne ñii ñoo war a doon, ñu yemal leen doon ci ñooñu. Loolu it am solo day tax it alal mën a jóge ci ay loxo dem ci yeneen loxo ci dal. Yi sëñ Sam wax léegi, su fekkoon te ne dañoo bàyyi nit ñi miraas, nit dana faatu kenn du ko miraas, mën nañuy xëccoo alal ja ba yeneen bakkan des sax. Waaye fii nag Yàlla wax ñi doon, boo def biir boo ko jàngee léeg-léeg nga xam sa bopp xam ne kii kat jege naa ko lool. Ci misaal ab jarbaat, boo demee tey suñu mbokki séeréer yi jarbaat mooy lépp, te ci lislaam jarbaat du doon nijaay. Kooku day xam loolu, teel ko bàyyi xel ci dundam, waaye du jël yaakaar yépp aj ko ci alal nijaayam, bu faatoo bu am jafe-jafe ak moom. Loolu mooy solos miraas. Kon xam-xam la boo xam ne Yàllaa ko rëdd, yonent bi ay salaam jot li ko nit ñi. Bu nit faatoo kañ lañ koy donn mooy wax nañ génni alal ji lii ci des, lii nii lay demee. Ñi koy donn it ne diw jël diw ak diw ak diw la, diw na jël nangam, diw du jël nangam, diw jël nangam, lépp Yàlla ko wax rëddal bopp. Miraaskat bi weesuwut ne la sa borom nee na nga jël nangam. Loolu it mat naa xam, ndax léeg-léeg ñuy tuumaal miraaskat yi ci ne moom daal daa jël alal jox ko di bàyyi. Léeg-léeg ñu ne la nan la mën a amee, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ki nga ne kii dana donn, kii du donn. Ne ko waxuma ko, Yàlla ko wax, Yàlla ne kii mooy donn, kii du donn. Wala kii moo doon jaayam, alal yaayam sax la jëloon ba muy tàmbali liggéey, lépp lépp alal daanaka alalama na nekk alalam, waaye waru koo doon. Loolu bu leeree rek baax. Su ko defee nag noonu mu amee solo moo tax ñu war a def yitte bu ñuy miraas nag bàyyi xel solo soosu, ndax Yàlla bëgg ak maanu taxaw moo tax mu ne nañuy miraase nii, bàyyiwul lenn nit da koo séddale bu ko. Waaye nag li ñu seetlu mbokk yi mooy bari na ay jafe-jafe ci miraas yoo xam ne dana feeñ ci ay anam yu bari yu wukkul. Loolu nag mooy li ma waxoon ne théorie bi ak pratique bi dañuy wute. Man nga ko xam bu leer nañ, waaye bu jëmmal desee nag jafe-jafe ñëw, ndax bëgg-bëgg yeeg mbokk yeeg, surtout ni ñu miraas bi nga xam ne kenn ko dangay woo say bokk, mu mel ni ab xare la, mbokk moo am ñu pànk na ñëpp ngi ënd ngir jàpp ne yëf yi boo sàggane ñu naggutoon. Mbir yi demewul noonu mbokk yi. Léegi nag nit ñi noonu la ñu def, moo tax mu xaw a jafe. Jafe-jafe yi mi ngi tàmbalee ci nit fii, nit day faatu du bind dara. Xam nga lislaam daa santaane bind wasiya. Ab jullit day bind wasiya ne su ma fi jógee ameel naa diw nangam, diw ameel na ma nangam, nangam maa ko moom, nangam moom ma ko, nangam ji bëgg naa ci nangam, wax daal li mu bëgg lépp, maa lahu ma alayhi, wutal koy seere teg. Kooku bu faatoo lijjanti ginnaawam day yomb. Waaye bu wasiya amut luy am, ana lu mu bàyyi nga laal dara am ku ne deet loolu maa ko moom, ñi ne la mayoon na ma ko, ñii ne maa ko ko jëndaloon. Ñu bis ne diw sàngam de ameeloon na ko bor, ñu laaj ko mu ne fayoon naa ko. Kañ lay leer? Moo tax bind am solo, wasiya ab jullit ko war a fonk. Ñun nag dañoo ragal faatu, ñu bari ci noonu bokk ne am nag kilifa yoo xam ne ñoom ñu fonk loolu lañ, danañ bind wasiya 20 at lu jiitu ñuy faatu ñaare.
Di ko yeesal saa su ne. Waaye am na ñoo xam nag mbirum faatoo bis boo ko tuddee rek ñu móolu la. Koo ci ne bindal wasiya ndax xamoo kañ la, mooy lay nettali woon ko. Loolu nag day indi lëj. Lëj bi muy indi mooy nit day faatu ñu war a lijjanti ginnaaw mu jafe lool. Loolu bokk na jafe-jafe yi jiitu jafe-jafe miraas. Yow mi ñëw di miraas doo am foo teg sa tànk. Li ngay mën a sukkandiku rek mooy diw neen diw nee na. Léeg-léeg ñu juboo ci d'accord ci dara, léeg-léeg sax ñu juboo yoo du noona. Ñoom dañuy ameel seen bàyyi alal ay alal, waaye déggoo ci ni nañ wax rek ni baal nañu. Boo déggee ñu ne ci yàlla muy lëj moo xam ne mënoo ko lijjanti. Moo tax bind wasiya am solo. Ñaareel ba bokk na ci jafe-jafe yi yeex a miraas. Dëgg la li ñuy wax naan bu nit faatoo buñ ko miraas ko du tàlli, loolu moom wérul. Jullit bi mu xasee faatu moom noppi na ci alal ji, xanaa sulus ba mu dese la ci des ñoom njaboot gi ñoom moom alal ji, ñoom nag ñoo ko war a séddoo. Ndax jafe-jafe bi ci nekk mooy bu ñu ko séddoowul, ci misaal léeg-léeg mu doon ak kër am ñenn ci njaboot gi ñoo xam ne ñoo fa dëkk, ña ca des dëkk feneen, ñu ne miraas guñ bàyyi noonu, ñoom ñu way dëkk ci kër gi di ko jariñoo, ña ca des seen àq du génn. Loolu tooñ la. Kon war nañoo waxtaane ba xam dañ leen koy may ngeen dëkk noonu, wala dañ leen di luyee léegi ngeen di fay luyaas, buñ nee bay miraas boole lépp miraas ko. Wala te boobaa sax nag bu ñuy mayee moom na fekk ay gone yi ndaw nekkuñ ci. Gone gu majeur gul moom baaleexagul, kenn du ko mayeel alalam, kenn du ko saraxel. Day lu mat bàyyi xel la. Léeg-léeg ñoom duñ bàyyi xel gone yi, ñaari mag ñett ñooy wax rek nee nañ bàyyi lii, fekk gone yi ndaw yaa ngi ci biir. Yow maye waay la nga neen, te loolu dëgg dëgganu. Moo tax miraas moom luñ ko gën a gaaw a def, saa bu faatoo rek ba lépp leer, nañ gaaw ci lu koy leeral, gaaw ci lu koy miraas ngir kenn topp kenn ak. Bi ci des it léeg-léeg yéex a miraas jur àq yu réer yu bari yu fi nekkoon, ñu jekki-jekki ne anamu, ñu ne anamu, kenn du gis fu doon. Loolu it yéex a miraas moo koy waral. Yenn yàqu, ñenn jariñoo ko mu yàqu. Léeg-léeg ñu dem ba ci biir am ci ñu faatu, ñañ bàyyi mënuñoo lijjanti seen bopp, ña fa des séddoo ko bàyyi ñi ci des, te fekk am na koo xam ne waroon naa doon ndax bi bàyyam di faatu mi ngi fi woon. Yooyu yëpp nag bokk na ci li ci safar mooy fexe ba bu nit faatoo duñ ko gën a gaaw a miraas, ni ñu santaanee gaaw koo denc noonu la baaxee it ñu gaaw ko miraas, kenn ku ne jël la moom. Bi ci des it bokk na ci jafe-jafe yi gën a jafe nag moom ci miraas, mooy ci ëpp jafe mooy xayma. Xam nga nit bu faatoo xaalis lañuy miraas, bagage yi mu bàyyi, kër yi, bu dee oto lu mu mën a doon, lu ci nekk dañ koy wutal xayma ne njëg gi nangam la. Buñ boolee lool daan ne kon bàyyi na ci alal nangam, soxna yi ku ne am na ci nangam, góor doom yu góor yi ku ne nangam, jigéen ñi ku ne nangam, door tàmbal di séddale. Kii jël na oto ci nangam, kon day dolli mbaa ñu dolli ko, kii jël na pàkk, kii jël na nangam. Kon xaalis lañuy miraas. Léegi nag bagage yooyu ñuy miraas bu mu nekk xaalis, jafe-jafe ci lay am. Ndax lan? Dañuy dajaloo rek ci koñ bi, boo bàyyi diw bàyyi diw ñëw ne xayma leen kër gi. Bàyyi diw xamul dara ci kër, mësta tabax, nga ne ko tabax bi, mu ne tabax bi de jaral na ma 20,000 te 3 million tabaxu. Ñu ne ah bàyyi diw wax na 20,000 kon baax na. Gis nga loolu boo ko jaayee kenn ci ñi doon luy jar 3 million nga jaayee ko 20,000, may nga ko 3 millions yu manqué 20,000 moom kenn. Moo waral xayma lu mat a mat a teey la ak di ci bàyyi xel. Masalan tey boo doon xayma ak tabax, wool ab maçon ne ko tabax bii lañ bëgg nga xoolal ñu ko, bu noppee ñu xool kañ lañ ko tabaxoon, ndax yàggaay gi da ci jeexital, waaye nañ xam kañ lañ ko tabaxoon ak fi mu ne nii boo bëggoon tabax tabax bu toll ni ñaata la laaj. Bu dee ab oto la, demal woo ab mécanicien mu xool oto bi, vérifier ko boo xam ne fi mu ne nii day xaala bi mu toll mën nañ ko am, mën nañ ci am nangam. Waaye boo woowee koo xam ne xamul dara ci oto moom dalay wax dana oto bi jaral na ma nangam, moom xamul lu oto jar. Loolu ku ci sukkandiku moo waral xayma ju baaxul. Jafe-jafe bu mag lan moo waral léeg-léeg ñu miraas nit ba noppi ñu ne waaw lu ñu jaayee kër sàngam, ñu tudd lim boo xam ne da ngay waaru ci yàlla. Ñépp xam nañ ni jaru, te it dañ koo jaay kenn ci njaboot gi, mooy may nañ ko la ca des, lañ wàññi lépp moom dong lañ wàññi. Bu fekkee dañ koy jaay jàmbur it lor la, ndax ñépp lañ lor.
Rawatina bu ca gone yu ndaw nekkee. Gone gu ndaw moom kenn du may alalam, wax naa ko léegi, kenn du saraxe alalam. Ñooñu bu fekkee ne ñu ci biir, bu ñuy jaay jàmbur it nañ ko xayma mu tegu ci yoon. Loolu it jar na bàyyi xel. Loolu taxoon wax na ne Alxaaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu daana wax ne miraas lu mot a moytu la, ndax mën nañ cee mugal nit te fekk lekku ci dara, benn dërëm lekkoo ko ñu mugal la ci, ndax lan? Da ngaa xayma xayma jarul yoon. Yaa ne lii nañ ko jaayee nangam, te loolu mu wax leer na la ne jaadu. Ñaari façon la, léeg-léeg nga bëgg nit ki ñu ne lii valeuram 100 la, nga ne nañ ko jaayee 50 ndax njaayu miraas la, may nga ko 50. Wala bëgg koo xeex ñu ne kat lii 100 doy na ci, nga ne déedéet 200 lañ koo jaayee. Yaa ngi koy xeex, yaa ngi jël alalam ci lu dul dëgg. Kon loolu lépp bokk na ci yi nga xam ne mat na bàyyi xel baax a baax mbokk yi bu ñuy miraas. Jafe-jafe yépp foofu la jógee. Bu xayma awee yoon rek ñaare la ci des ci jafe, waaye mu aw yoon moom lu jafe la. Ak nag bu ñuy miraas dañ naan taaw bi mooy jënd. Taaw su mënee jënd na jënd, waaye su mënta jënd nag. Léegi nag taaw dafay nekk mënta jënd ba noppi ñu jaay, ñu ne kañ ngay fay, mu ne saa yu amee te du am insha allah. Alal des fa ak sànku, loolu wóorul te day am bu wér. Moo tax baax na sax moom comme moo mag ñu njëkk koo gaaral ne ko soo mënee jënd jënd, su mënul nag jaay keneen. Waaye nag wax ne moom moo war a jënd, moom mu daan ne may jënd ndax maa mag te amul lu mën a jënd, loolu jar na bàyyi xel baax baax mbokk yi, danaa di am. Ak sa ak it nag jàpp ne bu ñuy miraas am na alal yoo xam ne góor rek ko war a jënd. Masal tey bu ñuy miraas suuf dañ naan su jigéen moom duñ bokk ci kër yi bokk dara, te jigéen am njaboot di soxla, buy jaay na jaay ñëpp, ku mën a jënd na jënd, bu góor mën a jënd na jënd, bu jigéen mën a jënd mën a jënd, taaw bu mën a jënd baax na, caat bu mën a jënd baax na. Waaye nag bëgg wax ne ñii ñoo war a jënd moom jafe-jafe miraas la bokk, ndax kuñ ne moo war a jënd te mënta jënd ba dafa bëgg a jënd, jafe-jafe ñëw na, àq du génn. Benn bi ci des it mooy nit day faatu, bokk na ci lor yi sax yeex a miraas. Magasin ba fi borom kër gi bàyyi woon kenn du ko tëj, ci la ñuy dépasse. Oto ba mu yoroon moom la ñuy wéy di ko dawal, maanaam daal day mel ne mi ngi fi ba léegi, te moom faatu na, alal ji génn na ay loxoom war a jëm ci yeneen loxo te àggu ko ci. Gis nga ni bu xasee faatu dépense wàcc na ko, bi mu xëyee faatu joxe dépense añ warul. Yéen ñi des ci kër gi di dund yéen a war a lijjanti du ngi fexe ba añ, waaye moom yàlla wàcce na ko liggéey, wàcce na ko dépense ak yépp. Léegi nag nit day faatu des fi lu yàgg di joxe dépense, ndax magasin bi fi bàyyi woon ca la ñuy tibb di lekk. Loolu mbokk yi mën na bàyyi xel de, ndax loolu alal la yoo xam ne mbooloo ko bokk te tolloole wuñ ci. Léeg-léeg sax ñu wax ne la ci kër gi lañ ko doon def, nañ ko def ci kër gi, waaye kër gi ñi ko séq tolloole wuñ. Te fi ne boo ko jëlee noonu rek day mel ne ñu ñëpp tolloo, ñëpp te ñoom am na koy am lii, am kuy am lii, am kuy am lii, tolloowuñu ci am. Kon nañ tëj magasin bi ba miraas ku ne jël wala. Léegi moom mi doon dundal kër gi wàcce na, léegi yéen ñi fi des yéen a war a dundal seen bopp. Loolu mat naa bàyyi xel. Am na ñoo xam ne fii ne ci seen magasin lañ leen di saraxale, rey seeni xar ak seeni nag saraxale. Déedéet mbokk yi, loolu tooñ la de, te it nag wóorul, même lekk ci wóorul. Ndax moo tax am na mag ñoo xam ne dañuy moytu fi ne lekk ci ñam yu mel noonu ndax wóorul. Léegi daal nit ki bu ay mbokkam faatoo, bu mbokkam faatoo ñoom mën nañu jël seen alal togg ay sarax ngir ñaanal, donte nag loolu cosaan. Léegi cosaan bu jullit faatoo ay dëkkandoom togg yit ko. Ba Jaafar faatoo radiyallahu anhu, Yonent bi sallam daa waxoon ne defar leen aw ñam jox waa kër Jaafar, ndax am na lu leen soxal ba mënuñoo togg, ba tëluñoo togg. Am na fii ci Sénégal barab boo xam ne bu fa nit faatoo mbokk yee bu ñu dencee ba génn ci buntu armée la ñuy taxaw, ku leen romb leen si gën digaale dellu sa kër, waaye duñ dajaloo ci kër yi ñoom. Léegi nag dañuy dajaloo ci kër yi, dem ubbi magasin ba, dem ca gétt ga rey. Bu njëkk sax dañ naan togg ci ceeb yoo xam ne yam lay doon, léegi nag dañ koy neexal, ñàkk ci alal ju du jeex te fekk alal yi jàmbur ngay togg di ko jox nit ñi. Loolu jàpp naa ne mbokk yi mën naa bàyyi xel baax baax. Nit bu xasee faatu alalam nañ ko miraas, luñ ca def ñu doo ko ca def. Ma sama dem ci barab Ñu wax ne ma kii kat bi faatoo bàyyi woon na nangam nangam, tudd ay millions yu bari, waaye daal di ma wax ne tuuti ci des. Ma ne ko ana loola? Mu ne ma boobu ba tey ci lañ doon dépense. Ma ne ko baa xam ne li ngeen lekk lépp leen ko war a fay, ndax yéen dong moomu leen ko te tollooliwu leen ci, te gone yu ndaw yi ngeen lekkaale waru leen lekk seen alal. Moo tax yooyu jàpp naa ne mat naa bàyyi xel bu baax baax. Bu nit faatoo ñu tëye la moom, mbaa boog bu fekkee ne ay mag lañ ñoom ñëpp, moom bu leen neexee waxtaan juboo ne ñun ñoo ko moom, juboo nañ ci dinañ jël nangam ci alal ji saraxale suñu baay. Bu fekkee ñu ñëpp ay mag lañ d'accord ci moom ñoo ko moom, sañ nañ ko. Waaye ñaare yooyu kenn du ko waxtaane. Kenn ay jékki-jékki ci jël décision rek ne dem leen ubbi magasin. Bu ñu ko waxtaanee woon te fekk ñoom ñëpp ñu ay mag, wala gone yi na ca ñu génte alali gone yi, ñu ne jël nañ nangam de, xayma bu nangam la, gone yi waroon nañ ci am nangam, nañ leen ko fay su waaye mu baax. Ndax nag sañ na moom, sañ nañu jël seen alal togg ci ay ñam ngir tuyaaba ji dellu ci seen way juru faatu. Waaye nag na leer, na leer. Bi ci des it dañuy miraas cëral li ma wax léegi, mu doon ay bor, ñu ne diw sàngam, léeg-léeg nga wax ni nit mu ne jël naa kër gi ci nangam, sa wàll dugg na ci léegi ñu ngi lay topp nangam, nga ne waaw, kañ nga mën a fay? Mu ne ah man nag saa yu ma amee rek. Man la déedéet, idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamma, da ngay wax délai bu ñi ngi ko séqal nangoo délai bi ñu xaar ba booba. Bu délai ba jeexee boo fayee baax na, boo fayut ñu ñaanal leen, suñ la mënee may baax na, suñ la mënta may ñu tiri njaay ma jaay keneen ku mën a jël. Loolu mooy yoon. Fii nag day gis bori 50 at ci miraas, 50 at laa wax de. Waaw, ñoo xam ba ñu leen miraasee kenn xamul kañ la, ba tey jii am na bor yu ñu fayagul. Te mbokk yi bor mën naa moytu de. Yonent bi alayhi salaam tiim na nit bëgg koo jullee, daan ndax waa ji bàyyi na bor? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bàyyi na fi lu mu ko mën a fayee? Ñu ne ko déedéet. Mu ne jullee leen seen waay, man du ma jullee borom bor. Ne wëriñ bëgg a dem. Benn saxaabi yi ne yonent bi alayhi salaam maa gàddu bor bi, maa gàddu bor bi. Kooku yërëm na waa ji, bëgg na ñu tin ko, yonent door a wàññi ko ñëw jullee ko. Bi alal amee nag lislaam yaatoo la wax ne ku faatoo te bàyyi bor maa gàddu bor bi, waaye ku faatoo te bàyyiwoo ku la doon it maa lay doon. Loolu mooy ci cosaanul bayti maal di doon. Kon mat naa moytu, ginnaaw mën naa xañ nit lu toll na yéen islaam ñëw tinu la ci kanam borom. Léegi nag leb ci lu dul jeex doo fay, rawatina nga leb ko say mbokk. Lii sëñ Sam doon wax léegi, bari na mbokk bu yàqu lu mel ne ko waral. Da ngay leb gàddu bor yi di defaraat te doo fay. Li jaadu woon moom bala ngaa laal dara ci li nga jënd nga fa fay bu matal. Waaye dañuy xëy bu dem tabax ñu mëdd fa yëg bu mu gën a rafet, boo nee fayal mu ne awma. Loolu wóorul mbokk yi. Kon nañ bàyyi xel ne bor yi miraas bor la. Ñu bari nag day jàpp ne bu jataay ba jeexee rek jeex na. Moo tax miraaskat yi am na ci wàll, nañ bind délai, bu délai ba jotee nañ woo ña ko seq ne la sëñ bi délai bi nga waxoon am na ci am solo nag. Am na ñoo xam ne dañ lay jox délai, bu délai ba dikkee ñu lijjanti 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 kuwul ñu ñaanaat, loolu lu baax la. Ñooñu it mayaat leen ngir dimbali. Ñu dem ba mu yàgg ñu xam daal jaadootu, ñu ne wax dëgg yàlla daal la ma yaakaaroon mënta nekk, kon nag nañ tiri njaay, ñu tiri njaay ma jaay keneen mu fay. Xam nga kenn du mere kenn, ndax kiñ may ñaari yoon ñett kooku yéene nañ ko, yàlla ko dogalut. Li baaxut daal mooy nga ne man lépp léwu ma, nañ ma fay tey tey tey. Léeg-léeg mu am na koo xam ne miraas lay jot, am ku jënd ñu ne ci ronam la nekkoon, mu di ko taxaw ci diineem, lu mu ko woo mu wuy si, bu faatoo sëriñ booba mu war a ñëw taxaw ba ñu yéwénal ginnaaw. Bu ko defee ujura it bu ñu koy laaj Wax ne nangam la moom loolu mat a tey la. Am na ñoo xam ne dañ naan la 10%, 10% lu bari la mbokk yi. Am ñoo xam ne dañ naan 10% bari na waaye joxeel 5%. Yoon nee na nga joxe 5%, yoon waxu ko de. Yooyu waxaale ba juboo la war doon. Nañ waxaale ba juboo. Léeg-léeg mu am nit miraas jël 5 wala 10% génn ñu ne ah lii de jaaxal na ma. Ñoom lislaam lañuy tuumaal ndax dañ naan miraas moo fekkee woon miraas ka de ñu ëpp leen ndono yi ci alal. Man nit wax na ma ko ci barab ne ma sëñ bi sa miraas mi wuute na ak man ma gisoon daal ndono miraas ka de bañ noppee ñu ëppale ndono yi ci miraas bi. Xam lu koy waral? Nit day faatu bàyyi 10 million yoo xam la ciy xaalis kaas 1 million la, li ci lépp ay matériel la, ay banque ak ay nangam ay nangam. Buñ nee dañuy jël fukkeel ba ñu jël million ba teg ne daane lii moom mooy ujjatu xaasim, séddale bagage yi ay banque ak ay nangam, ñu day jàpp ne li fi nekkoon xaalis ñoom yëpp nañ ko. Day mel ne kon lislaam moom maanduwul. Moo tax lu mat a bàyyi xel, kuy miraas sañ ngaa waxaale ba juboo ñu jox la. Donte nag fii ci Sénégal sax nit ñi moom dañoo baax, boo leen waxut dara it buñ noppee dañ la jox moom. Nit ñi moom ginnaaw boo leen seetee dafa leen dara sax ñu jox la, boo leen dafay dañ jox. Waaye léeg-léeg nag ñu takk ci loo xam ne moom jàpp naa ne jar na bàyyi xel nag moom. Nangam lay doon yow na ko wax, loolu daal jar na bàyyi xel suñu sàmm. Bi ci des it léeg-léeg ñuy miraas daan ne dañuy miraas kaw gi waaye suuf si bokku ci. Xam nga ca àll ba suuf amu fa xëyma, dangay fàkk ak tabax. Foofa bu ñuy xayma kër mën nañoo xayma pen bi ci kaw kër gi, waaye suuf sa amul valeur. Waaye ndax fii ci Touba nga xam ne tey am na barab yoo xam ne benn mètre suuf 1 million mayu la ko, ñu tabax ci tabax boo xam ne matul 30,000, jaayaloo ko 30,000 nga moom tabax ba moom suuf sax, te benn mètre suuf bi million mayu la ko. Loolu du maandu. Il faut bàyyi xel loolu, wane ne am na barab yoo xam ne suuf dee su ko fa xayma ndax amu fa valeur. Waaye bu dee bépp barab boo xam ne suuf dafa am valeur, dañuy xayma suuf si, xayma pen bi ci kaw. Noonu la war a demee. Waaye léeg-léeg nag fii ma la wax li ñëpp dañuy xayma rek li ci kaw. Ku ko moom moom nga kër nga xam ne fi ne tey mën nañ la koo jaayee kër gépp 30,000 ndax tabax baaxul, ñu génn nga xëy jaayee kër gi 30 million. Yow sa yaay njëkk a yëg ni li nga def jaaduwul. Buñ la ko waxee, buñ la ko waxul, da nga xam ne jaaduwul. Kon barab bu nekk dañuy xool barab bi lim laaj, foo xam ne suuf am na fa wala daal buñ koy xayma nañ ko xaymaale. Am ñoo xam ne sax dañ naa la ma sama ci barab ñu ne ma sëñ bi fii miraas suuf xewu fi, ay tool la waa ji bàyyi woon, doom ji ñëw ñu ne ko nag fekk da ko dénkoon doomi jiitleem, ñu bëgg a wéyal ndénkaan, daan ne ma fii miraas suuf xewu fi. Ma ne ko tool bii kooku moomoon, waa ji faatu tey ku mu ko jële? Mu ne bàyyi ma ko moom. Ma ne ko bàyyam faatu moom mu doon na ko, ñu ne waaw. Leen moom mu faatu ay doom bëgg koo doon, ngeen ne déet. Loolu ku ne xam ne du maandu. Te am na ci barab nag barab yoo xam loolu la ñuy wax, dañ naa la fii miraas suuf xew fii. Bokk na ci jafe-jafe yi miraas, waaye nañ fi bàyyi nangam, kër sàngam nañ ko fi bàyyi wala nangam sàngam ba kañ. Yooyu buñ ko bàyyi na leer, mën nañoo wax ne lii kat waqfu la ci turu kilifa gi. Boobaa dañuy génne jigéen ña, génne gone yi nga xam ne kenn du maye seen alal. Mag ñi moom sañ na jël seen alal, lii kat suñ waajur wii kat nañ fi bàyyi kër goo xam ne kenn ci nun du ko moom, boo liggéey dañ koy xoole. Lu fu waay def it ñàkk nga, doo ko doon, sa doom du ko doon, mu leer. Mais dañuy wax bàyyi ni kër gi bàyyi nañ ko fi ku mag moom, mel ni mag ñëw tabax fu fees, faatu ay doom ne suñ bàyyi tabax duñ génn, te ci suufu si jàmbur la tabax. Boo tax yu mel noonu it baax na muy leer, buñ koy ba def it na leer, na leer ne lii kat nii la ko defee. Bu doon waqf moom dana leer, ñu xam ne dañ ko def ci turu kilifa. Ku fi def dara, loo fi def lu ne ngir yàlla lay doon. Tabax boo fi mën a def it bu ëllëgee doo ko moom, sa doom it mu leer leen. Te it buñ koy def na fekk gone yu ndaw yi nga xam ne bàyyi xuñ, bu dee ku génn àdduna bàyyi ay mag kese, ñoom mën nañ koo def ndax ñoom moom seen alal. Bu ñu waxtaanee ba juboo sañ na ne lii nañ ko fi bàyyi ngir lii, waaye nag nañ bind lu leer. Waaye dañuy wax rek ne dañ ko fa bàyyi. Buñ nee mag moom la, Mel na mag mën naa ñëw moom moomale ko boppam, daggal fa ay njabootam, bàyyi fa lëj moo xam ne bu jógee kenn du ko lijjanti, ndax dafay tabax loo xam ne njaboot mënuñ koo fay, buñ nee génnal mu ne fay leen pen bi muy lënt. Moo tax loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Am na leneen jafe-jafe, nit koo xam day ñëw kër baayam mu tabax, bàyyi it léeg-léeg doo xam luñ jublu ci loolu, dañ naan doom ji may naa la nga tabax waaye mayuma la suuf si. Bu faatu la ci am, ndax mën naa wàllam ca miraas ma suuf sa mën na ko ëpp. Léegi nag ñu war koo jaay suuf si, mu door a jël peenam, ndax ginnaaw dañ koo jox ndigal mu tabax moom moom tabax, waaye suuf sam taxaw moom, te léeg-léeg ñu miraas du moom foofu. Bu ko defee lëj am, waaye ji mu ki moom suuf si war koo jox peenam, wala moom mu war a jënd suuf si, te bu ko ne taxaw fi nga taxaw jafe-jafe lay doon. Moo tax yooyu jàpp naa ne di tabax ci kër baay daal war naa leer ne yàqu moom, wala la nga wut si nga tabax, mbaa boog nga tabaxal sa baay ngir yàlla, nga xam ne bu faatoo da nga xam ne moom laa ko tabaxaloon ñu miraas ko comme ñëpp. Waaye sama kër baay laa tabax, waaye saa bopp laa doon tabaxal, am lëj lay andi, te bari na barab bi mu am ba fi mu ne nii li jënd ko du yomb. Loolu ci mat bàyyi xel la bokk. Ba tey bokk na ci jafe-jafe yi am, léegi nit day faatu, ni ñu ko baaxoo def fii, ñëpp ñëw jaale si, ñu dajale jaxal yépp ak njaal bi, daal koy boole lim bàyyi bu ñu miraas, boole lépp miraas. Alal jaxal mbokk yi du ndono. Nit ki li ñuy miraas mooy bi muy faatu lim moom loolu la fi bàyyi, waaye ñi jaale si moom ñi dund lañ seqal, kenn ku ne daa am koo xam wala koo seqal moom ngay ñëw di ko jaale si. Loola waruñ koo séddalee ni ñuy séddalee miraas. Dem naa ba yëg nag ne am na ñoo xam ne ay miraaskat lañ, waaye ñoo ko jublu. Xam nga lu ñu jublu? Dañuy bëgg ujura bi bari, ndax waa ji faatu mën naa bàyyi lu bariwul lool, waaye njaal mi bari lool, boo ko ci dugalee ujura bi day kawe, nga jël sa ujura door a miraas. Dem naa ci barab nit ne ma waaw sëñ bi ndax ak jaxal danañ ko miraas? Ma ne déedéet. Mu ne ma am na sëñ diw fii la ñëw ne dañ koy miraas. Ma ne ko sëñ boobu ban la? Bu demee ko waaj wax benn waaye ne ko bu ko wax de, fekk man sama yéene moo doon su ma dikkee laa biire ko, su ma dikkee laa biire ko. Waaye daal ñu bàyyi xel ne alal jaxal ña ko ñañ ko jox ñoo ko moom, ñañ ko jox ñoo ko moom. Léeg-léegi jafe-jafe am ci bu ñuy miraas séddale ne soxna diw ak i doomam ñoo moom lii yam foofu, te soxna diw ak i doomam tollale wuñ ci, soxna si daa am lu mu ci am, doom ju góor ju ne am ci nangam, jigéen ju am ci nangam. Loolu bu ñu ko leerul ka ca mag day ñëw tëdd ci rek, gone ku mere na la sama kër, fekk lu sa kër, yaa ak say rak ak sa yaay yéen a ko bokk. Yooyu daa war leer, nga xam ne bu ñuy séddale ba ci boole famille it nañ leen wax leer nañ ne ku ci bëgg a moom kër gi joxal sa yaay nangam, sa rakk yu góor yi ku ne nangam, sa rakk yu jigéen ku ne nangam, wax leen leer. Wala ngeen maase bokk ko, bu ngeen demee bu seeree ngeen jaay ko ku ne wuti geneen kër. Waaye léeg-léeg dañ koy wax noonu rek, kaca mag wala kenn ci ñoom rek mooy ñëw tëdd ci di tabax dem, ndax am nay moyen, bu ëllëgee keneen ku wax mu indi coow. Loolu bokk na ci jafe-jafe miraas. Kon bu ñuy sédd famille, soxna ak ñi mbokkal na leer ne ñii ko bokk nii lañ ci bokk, mooy tax bu ëllëgee lañ ñu ci gaaw am. Ba tey bokk na ci jafe-jafe yi doon loo doom jur doom yoon. Wax nañ sànq ne bokku ci ñi war a doon. Fii nag dangay gis koo xam ne naa faral di wax ne doom jooju yoonam nekku ci bàkkaar ba, ay way juróom ñoo def njombe ba mu ñëw ci àdduna, waaye moom yoonam nekku ci. Waaye nag bu lekkee alal ju lewut, kiñ ne mooy baayam mu lekk alalam di donn ko, boobaa nag jël na wàllam bàkkaar bi. Kon yàlla taq setal na ko ci ndax andiwu fi boppam bu mu taqal boppam. Léeg-léeg koo xam day wax ne la baayam reconnaître na ko, dañ koy mën a jox mbaa ñu dem tribunal. Même bu demee tribunal bañ jox ko alal lañ ko jox baaxul, ñu bàyyi xel loolu. Loolu nag daqut yéwénoo, nit dana ne ci biir kër lu mel noonu am, moom sax mën naa bañ a xam ndeysaan doom ji loolu la. Léeg-léeg bu faatu rek ñu ne ko war a doon ndox yi doomi nangam nga, mën naa indi ci moom lu jeex. Loolu mbokk yi mën nañuy waxtaan seen biir ba déggoo luñ ko mën a may ci alal ñoo ko moom buñ dee ay mag. Te léeg-léeg loolu baax ndax suturaal ki faatu la, ndax nit faatu ñu jekki-jekki awraam fay ñu naan doom ji kat moo ko jur, waaye ndekk ni mu ko jure woon jaarul yoon.
Loolu it bu ñu mënee suutura ba làq loola moo gën. Waaye nag nekkul àq joo xam ne dañ naa la kii baayam nangu na ko kon day doon. Amul bàyyi ci sharia. Ku ne yaa ko jur, sharia day wax ne séq nga ak ndeyam lu jaaduwut, kon war nañ laa atte. Waaye du gëm li nga wax moom, du nangu ne yaa ko jur. Loolu it jàpp naa ne benn bàyyi xel ci jamono ji nga xam ne ñi dañ ko def, ak ñenn ñi nga xam ne dañuy bind ay testament. Dañuy bind testament daan ne sama alal diw laa diw diw diw, loolu baaxut bokk yi. Li ñuy tudd taban nii doomoo nit jàppe ko ku la war doon, lislaam xam fekkoon na ko fi waaye da ko màbb. Ud'uuhum li abaahim la waxoon, kenn du donn ci lu dul sa sabab yi ñu waxoon. Waaye am na jàngkat yi tubaab yi nga xam ne loolu aaday tubaab la, léeg-léeg dañuy gis nit fonk ko daal koy jël dafa ko seen doom bind meer ab seeni ndénkaan ne bu faatoo moo koy doon. Mas naa am soxna soo xam ne daa wax lu mel noonu, jël alalam may ko yenn doom ya, bind ko fu ne nag, maanaam fi ñu war a jaar ci àdduna yépp mu def ko ngir xëy na yërëm leen ko. Nag loolu moom lislaam da koy bañ. Bañ miraasee ba àggal ba doom ya lam bëggoon ne nañ ko jël lépp, ndax daane nañ ko jox takkaay, nañ ko jox kër ga, nañ jox nangam, ñu boole ko muy nangam. Boo ko dugalee ci seen wàll ñu leen topp alal ji du jeex. Léegi nag njaboot gi ko seq, bu leen neexee ñoom comme ay mag lañ, bu leen neexee ngeen may leen ko ngir dëggal li seen waajur bëggoon. Léeg-léeg nga def ko ay nit nangu, ñu xam ne léegi leer na ñoom ñoo leen may, waaye lislaam moom lim santaane moom def nañ ko. Kon loolu jàpp na lu ma di bàyyi xel la. Yéene sa ñenn njaboot wala nga yërëm leen wërta tax nga bëgg leen a cër boo xam ne lislaam cëru leen. Da indi jafe-jafe, day jur ak noonoo, doom yi jàpp ne da nga gënal ñi ci ñi, loolu day am léeg-léeg. Bi ci des it bokk na ci jafe-jafe yi di miraas loo ku mënta miraas. Am na ñoo xam ne naan diw may sëriñ maa koy miraas. Am na fii ab sëñ bu sooy boo xam ne doon na ne ci barab la toog di miraas, ab sëriñ ñëw fa keneen di miraas, ndekete xam naa jékkuwut yëf yi, jaawale mënta fexe ba dem rek. Xam nga sëñ bu sooy moom xam naa daa xëy ndékki bu baax, daal koy jubbanti. Sëñ bi dafay pexe daan ne ko ah xam nga sëñ Bousso bi da nga ndékki rek moo tax. Mënoon na koo laaj sëñ bi, man ku xamul laajul ku xam xamoo layal. Mbir la moo xam ne ab xam-xam la, boo ko séddalee jaarul yoon da nga ci gàddu bàkkaar boo xam ne ba àdduna tukki dala topp. Boo mënta miraas wutal ko mën a miraas. Kilifa nga, am nga njaboot goo xam ne mën nañ ko woolee ñëw nga noppalu toog seere leen, waaye faaw maa koy def. Am na lu ci ne, am na lu ci ne de. Waaw, loolu it jàpp naa ne jar na bàyyi xel mbokk yi. Bi ci des waxoon naa ko léegi, naa koy waat, mooy wasiya li waaris, nañ ko bàyyi xel. Am na ñoo xam ne loolu dañ koo fonk, dañuy wax ne maa moom alal ji may naa ko diw foofu jógee. Loolu boo ko defee dañ koy dindi, ndax ñoom doona yi bu leen neexee wéyal ko, waaye suñ ko wéyalee nag ñoom ñoo la ko may, waaye ki faatu mayetu la ko. Xam nga loolu ku ko bëgg a def man nga leen moom ne sama kër gii may naa ko diw, boobu yaa ngi dund dara jotu la, dem jël kayit def ci turam, jébbal ko kayit wa nga xam ne génn nga sa loxo. Loolu nit sañ na ko, doonte nag dafal ko kenn bàyyi ñenn baaxu. Benn waaye ñëw na ci yonent bi alayhi salaam ne ko damaa am ab tool bu ma bëgg a may sama doom ji. Yonent bi alayhi salaam ne ko ndax am nga yeneen doom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax may nga leen lu mel nii? Mu ne ko déet. Mu ne ko jógal foofu, man du ma seere ak jeng, man du ma seere ak jeng. Kon day mel ne tànn ñenn may leen mënta ñàkk na doon ñëpp, ku ne nga may ko dara. Am na ñoo xam ne dañuy bañ seen ginnaaw lëj, ku ne ñu wutal la kër may la ko def ci sa tur, loolu du wasiya, ndax laa ba ngay dund la ca seen la ca sa waxu génnoon. Waaye li tudd wasiya ñu di ko tere mooy su ma faatoo na diw jël nangam. Xëy na ci buntu musaalaxa man nga ne na diw féete nangam ci miraas bi, nga xam dañuy xayma foofa dugal ci seen wàll, bu tolloo baax na, bu matut ñu mottali leen, bu ëppee ñu fay. Bu dee ci buntu boobu ba tey mën naa nekk, waaye nañ jox diw fii rek ak lu mën a xew. Léeg-léeg séddale bukki lay doon, seet ñi nga gën a fonk nga jox leen li gën, ña ci si nga sànni leen ci àll ba. Mos naa gis ko wax sax da caa boole moom ne diw moom bu ma doon day ab tuubit nag nga xam ne daa sédd àll ji am kum ne moom bu ma doon sama doom, waaye bu ma doon sa foofu la toll. Bi may mujjee Mooy léeg-léeg nit faatu ñu ne kii daal amul kenn koy doon, wala benn soxna la bàyyi amul ndono, ñu ñàkk sànq. Loolu mbokk yi xam nga lu koy waral? Ñàkk yittewoo ak mbokk. Waaye fii ci diggante Kajoor ak Bawol nit faatu fi ñu naan amuti mbokk dëkku fi. Moo tax faw ñu yittewoo mbokk yi, ndax àq ci aju ba bu nit faatoo ñu mën a xam diwee mbokkam. Mas naa am miraas moo xam ne mbokk moo ko doon def, ñoo xam ne ci seeni maam lañ bokkee, Saalum lañ dëkk, ña war a doon, waaye ji soxna la fi bàyyi yaakaar naa ak benn doom bu jigéen xaw ma la ca des, ña ko war a doon ña ngi ci ginnaaw Saalum. Waa ji wopp na lu yàgg seet si wuñ ko, daanaka jaxasoo wuñ, bokkuñ sax ay naanu. Waaye bi leen mbokk mi woowee ne leen diw ko daa faatu te da ngeen am walla ca miraas ma, maanaam dañu seen bopp daa ub. Te ku ko defoon fii tey lijjanti ko lekk ko kenn du ko lijjanti. Waaye nag ci kanam Yàlla am lëj la moo xam ne foofu lay leere, àq du rees, donte ñoom yëguñ ko, boo léegi da nga leen ko fay kon. Waaye kooko yitte ji dafa mooy xam na ne kii amoon na seeni maam, amoon na bàyyi, amoon na doom, ay doomi bàyyi lañ ci maam, mu woo leen ba tey ñëwuñ de, dañ ko yónnee. Loolu lu am solo la. Kon yittewoo ak mbokk ngir bu doon nu jotee ñu xam ñi doon. Waaye ne leen moom kat doom benn doom bu jigéen la bàyyi, bu jëlee xaaju alal ji la jël suñ koy def, loolu sax tawut, ndax bu fekkee amul kenn moom doomu jigéen yooyu mooy jël lépp, lii mooy cëram, li ci des dañ koy delloowaat. Waaye bala ñoo wax loolu nag nañ lijjanti ba xam ne amuti mbokk. Waaye wax ne rek gisuñ mbokkam, te fekk boo demee njaambur ga mu jógee dëkk ba ñëpp ay mbokkam lañ. Loolu laa gis na it jafe-jafe la boo xam ne léeg-léeg mu gaar nit ci suñu dëkk yu mag yi, ci dëkki taax yi nga xam ne xamul lu di mbokk ñoom. Nit day faatu rek gisuñ kenn am ñu lay wax ne jabaram moo koy donn, jeex na, amul doom ju góor wala amul ay doom jigéen, jabar jël lépp noonu, fekk am na mbokk yi ne fële yor a donn. Léeg-léeg it nit bëgg a xañ nit, am na ko mos a wax ne diw sàngam man maa ko doon taxaw, dégg nga, lépp maa ko defal, ñii ay mbokkam lañ waaye defuñ ko dara, kon nag duñ ko doon. Waaye la ca xoromu mooy ko am bàkkaaru jël yi fi jàmbur te jëloo ko, ba ma seetee masala ma ñooñu waruñoo doon. Waaye moom yéeneem mooy ne xañ leen ba noppi, moom jéemut a xam sax war nañoo doon wala day daal maa ko doon taxaw, kon bu faatoo alal ji ñee duñ ci am. Ay doomi baayam lañ yoo xam ne gis nañ daal taxawuñ ko, dañ ko seetaan ba waa ji ngóor si faatu, kon léegi nag du leen jox. Yooyu yëpp nag jàpp naa ne jël ko, ndax alal joo xam nit a faatu nga door cee jot, nit a faatu nga door cee jot, jër te ñaaw mbokk yi. Maa ngi jéggalu di baal àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, jàpp naa ne waxtaan wi solo si fi ñu ko takk wees na ko.
Bintul am ak ibnul am. Ibnul am
Xam nga moom daa yor fonction conférencier, mais fonction mufti bi, fonction mufti bi ci la nekk. Waaw, kon dañuy santaat Sëriñ Mbàkke Abdourahmane ci am solo waxtaan bi. Jàpp naa ne lim ñu fàttali ci mbirum miraas lu am solo, waaye nag li ci gën a am solo mooy jafe-jafe yi am ci pratique bu miraas. Te loolu jàpp naa ne ku ko déglu da nga xam ne ki ko doon waxtaane moom da cee am expérience. Jàpp naa ne duñu wax du xam ngañ, da koy dund wax dëgg Yàlla waxtu nekk. Te gis naa ne am na lu mu wax ci biir te moom daf koy def, te lu muy am solo mooy boo miraasee dossier bi yow nga suivre ña ci yoree lante, yow mi ko miraasoon ginnaaw demuñu woon tribunal, demuñu fenn, yow mañ ko ñëw ci yow nga miraasal leen ko ba noppi jéemaatoo caa xam dara, jéemoo xam ka fay, jéemoo xam ka fayu. Moom nag ñi muy miraasal ñëpp day garder carnet ka ca yor bor, bu waxtu woo jotee mu ñëw mu contact la ndax fay na wala déet, di ko toppatoo. Wax dëgg Yàlla loolu dañ ko koy seereel. Moo tax li mu wax lépp ci ay jafe-jafe yu muy dund la, mu doon lu mat a xam nag ci ñi fi nekk ñëpp. Ndax solo soxtaa bi mooy kenn du ci mucc.
Ku ne sax da ngay ñaan Yàlla na yeex, waaye ku ne ñaan nga Yàlla bàyyi fi luñ la doon ne bàyyi fi ku la doon. Xam naa nag dañuy boole comme ni ñëpp dañoo ragal faatu, ku ne da nga naan Yàlla na yeex, waaye kenn bëggu cee mucc, kenn bëggu ci mucc ci ñàkk laa miraas. Ndax ñaan nga fee bàyyi luñ la miraas, ñaan nga fee bàyyi luñ la doon. Kon muy mbir moo xam ne xam ko am na solo. Ca it waxtu yi dund yaa ngi koy fekke, te fekke ko maanaam waxtaan wi solo si mooy buñ ci amee xam-xam dana tax jafe-jafe ñu mën koo moytu. Te loolu jàpp naa ne waxtaan yu mel nii li ci am solo mooy luy defar suñu diine cañ koy dund saa su nekk. Loolu def naa dafa mat a waxtaan wi. Waxtaan wi jàpp naa ne leer na, tënku na. Dafa am ñaar yu ma ci jàpp rek yoo xam ne lu ama am solo lu mat a bàyyi xel tam wax ko, te muy mbirum mbokk, te moom la daaneele léegi. Mooy lislaam, matuk lislaam day feeñ foofu. Mooy lu mu la digal rek da nga gis ca wet ga ñàkk koo def lor jam lay jox. Xoolal nit ñuy soññee ci toppatoo ak mbokk ak silatu rahim. Tey buñ ko doon def benn mbokk du réer, waaye da nga gis koo xam ne fii ci dëkk bi am na maamam joo xam ne soriwu ko, te maamam joojee xamu ko, musu faa dem seeti ko, musu koo toppatoo, musu sa xam ay xamul ay soxnaam. Maam jooje bu demoon ba jógee fi, moom war koo doonu tey, moom sax du xam ne war na koo doon. Même sax buñ ko dee doonloo moom du ci yëg, dana am lu mu yëg ci xolam. Kon ca da ngay gis ne nii ñaar ñu bokk ñoom xamante, mais seeni doom sax duñu xamante. Léegi am na ci dëkk bi ñoo xam ne seeni doom ñaari doom baay ñoo xam ñoo bokk benn baay, ñoom ci seen bopp seeni doom xamante wu, waxuma la ak seeni sët nag. Te kenn ka bu fa ay doomam nekkatutoon, sëti ka ca des dañ koy doon si comme ni mu ko wax. Ci loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel ci matuk lislaam ci mbirum ni mu tërale. Matuk lislaam feeñaat na ci ni mu séddalee, ndax kum jox lu ëpp rek yow la teg responsabilité bu ëpp. Maanaam góor la jox mu war a yor kër, jigéen fu mu toll rek am na góor bu ko war a taxawu. Lislaam sant na góor mu di ko fa. Su fekkoon ne nag ñi ngi tënku ci lislaam, jigéen jenn du yëg loru di xool luñ jox mbokkam mu góor, ndax mbokkam mu góor dina gis fam koo féete. Waaye boo gisee nag buñ joxee sa mbokk mu góor mu xaw a kii ci sa xol, da nga gis sa mbokk mu góor moomu yow féetewu la fenn, jéemut a xam sax say soxla. Kon nag la ngeen bokk jóge ci seen waajur nga gis ne moo la ci ëppale, da ngay xaw a yëg loo yëg ne kii kat daanaka ak tooñee ngi la. Boo gisee ñi nga xam ne gëmuñu diine, jànguñu diine, ñu koy xaw a diingat, mooy ni société bi tënkoo lu bari ñàkk a tënku ci lislaam mooy tax loolu di la jaaxal. Kon loolu dafa am solo lool. Beneen bu sew-sew boo xam ne wax na ko te mat a bàyyi xel lool mooy ni ñuy jëfandikoo ci alal ji lu jiitu miraas, ca duñ bàyyi xel gone yi ndaw. Loolu jàpp naa ne ñu bari duñ ko seetlu, maanaam dem jël ci alal ji lu bari, dëjël ko ci, saraxal ko ci. Loolu xam na su fekkoon ne sax moom moo dénkaane nañ ma defal nangam ak nangam ca génnul ci sulus bi, loolu ñu mën koo xam. Waaye dénkaanewul bàyyi fi alal ñu jël ko lu ci baree bari ca loola àqi gone yi nekk ci, loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Kon waxtaan bi moom wax dëgg Yàlla am na solo, lim fi wax du jar ñu ci dellusiwaat ndax leer na. Bu ko defee kon waaw, damaa xamut laaj moom comme dañ ko koo laaj noonu, bu jëlaatee kàddu gi man koo leeral. Waaye kon am na ay kilifa yu bari yu fi nekk, xëy na li ci waxtu wi mayee ci commentaire yi, waaye am na ñaari commentaire yoo xam ne moom la ñuy jiital. Bu ko defee buñ ci jógee, bu fekkee ne amaat na yeneen commentaire yu ci war a topp, ñu toftal ko ci. Su dul loolu ñu joxaat sëñ Mbàkke Abdourahmane kàddu gi mu dellusiwaat ci laaj yi nga xam ne laaj nañ ko ko. Kon al imam Sëriñ Fallou Bousso moom mu ngi bokk ci ñi nga xam ne dañuy def bayaan fii, ñu bari ràññee ko, mu jiite daara Cheikh Mouhamadou Mourtada Dieng ca Thiès, nekk directeur ba, nekk imam ja it, waaye bokk ci ñi nga xam ne sëñ bi tànn leen ñuy def bayaan fii ci Daaru Minan ak fee ci jumaa ji mag bi ci bisi àjjuma. Kon sëñ Fallou Bousso moom la ñuy jox kàddu gi.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa waxtaan wi ma fi teewe, Yàlla dama baaxe ma bokk ci ñi doon taataan si, ndax xame nañ ci lu bari bari loo xamante ni umpoon nañu, waaye ni ko sëriñ Sam waxe rek, sëriñ Mbàkke daa nekk ci terrain bi, Yàlla na yàgg. Ñoo ngi koy sant lool di ko gërëm ci waxtaan bi ak ni mu ko tëralee ak ni mu ko leerale. Ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala waxtaan wi mu fi def njariñ law ilaa yawmi diin, te ñu taxawal jataay yi itam yàgg koo taxawee. Mu mel ne biir waxtaan wi seetlu nañ ci ne kon am na yu war a tuddewaat yi neneen, ndax junj na ci lu waroon a bokk ci am miiraas, ñu ne nañ ko fi bàyyi. Loola nee na ci cosaan bu dee ña wax loola ay mag lañ yu xam lañuy wax, loola mën nañ ko wéyal ndax seen alal la, buñ dëppoo ci ne nañ ko bàyyi, nañ ko fi bàyyi bañ ko miraas, loola war a seen ko may. Waaye bu fekkee ay ndaw nga ca, mu ne ñooña kenn du leen mayeel seen alal, kenn du leen saraxeel seen alal. Loolu wax ju rëy la ju am solo. Waaye kon man tam déggewaat naa ci ne li mbokk yi tudde kër mag moom, yaakaar naa ne kon dañ soppi tur bi tudde ko kër mag yilif. Def naa loolu gën a wér kon, ndax moom bokkut ak yilif. Moom boo fa jógee ña la fay am ñu lay doon waat ca la nga moomoon. Waaye kilifteef nag kër mag yilif moom dañuy xam ne li nga mag a tax, waaye boo fi jógee keneen ñëw yilifaat, kooku itam bu fi jógee keneen yilifaat, waaye du doon lu ñu doon. Kon loolu yaakaar naa ne luñ war a soppiwaat ak waxin la. Kër mag moom ñu tudde ko kër mag yilif. Beneen ba ca toppaat, li mu wax ne ñii miraas war nañuy bàyyi xel lu baree bari, ndax nit ñi dañoo xamut ba di leen woo ñi di leen ñu leen di miraasal. Kon war nañoo bàyyi xel yu baree baree bari, ndax nit ñi dañuy jële ci ñoom lu bari. Yàllante woon nag la ñuy jële ci moom muy lañu war a jële ci moom ci lu tege ci yoon. Waaye suñ jëlee ci ñoom lu tegiwut ca noona rek dañ koy gën a tasaare, te dañ naan kilifa sàngam laa ko dégg ci moom. Loolu nag laay prox ndolle wax lu gàtt ci nett li bu ma mosoon a jàng ci téere yi, kilifa koo xamante ni baax la woon, ñu woo ko muy toppatoo nit koo xamante ni dafa toll ci sukuraat di waaj a faatu. Ba mu ñëwee di ko toppatoo ba Yàlla def kooka faatu, nee na ku baax kookee doon toppatoo waajooju ba mu faatu, daf leen wax genn kàddu, dana leen làmp yi di tàkk dem leen fay ko. Ah, ñooñu itam def ndigal dem fay làmp ya, te boobu génneeguñ ci faatu. Waaye bañ defee ndigal la ba noppi ñëw ne ko ah waaw, ñoo ngi ci lëndëm gu nekk riis, lu tax ngay fay lu làmp yi? Mu ne leen kii ñu doon toppatoo mu nekkoon ci sukuraat moo moomoon kër gi moom làmp yi. Amaa nag Yàlla moom na ko mu faatu nii, moomeel gi moomoon làmp yi kër gi moomatu ko, ay ndonoom ñoo ko moom te joxaguñ ma ndigal ci ma taal làmp yi. Loolu kon de mbokk yi, loolu lu rëy la de. Fay leen làmp yi. Lu tax ñu koy fay? Mu ne kii faatu bis ne ka tey moo moomoon làmp yi, mi ngi doon dund nag bi mu faatoogut, amoon na sañ-sañ, ñu ne tam amoon nañ sañ-sañ di ci leerlu. Faatu na, ndono yi ñoo moom alal ji léegi te joxaguñ ñu ndigal ci ñu taal làmp yi, kon fay leen ko. Loolu daane bind la boo xamante ni itam nag ñi miiraas ak képp koo xam ne dañ lay laaj ngay tontu, War ngay xaar bàyyi xel yu mel noonu, ndax kookee nuru ne ba mu defee loola yàgg na, waaye mi ngi des ci téere yi ba léegi ñu koy nett ba ma jot ko ba ñëw di ko nett ñoo xamante ni xëy na waxuma ne xamuñ ko, waaye du ñàkk ñu ko ci xamut. Kon ñoo ngi sant sëriñ bi di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fan gudd ak wér, te li mu fi wax lépp itam sunu borom boole ci ñaar ne yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Alxaaji Fadil Bousso al imam. Kon dañuy joxe inspecteur Serigne Cheikh Mbacké Niang, moom it di ku ràññiku ci académie bi, bokk ci comité scientifique bi, ñu xàmmee ko bu baax ci yëngutu xam-xam yi ci dëkk bi yëpp. Kon moom la ñuy jox kàddu gi mu def commentaire ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi kiram wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Ñoo ngi siyaare kilifa yi ci barab bi yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan mu yàgg fi ci ànd ak wér, Yàlla jàppandal mu eggale naa li ci ànd ko. Di rafetlu taxawaay bi waa académie Minane di def ci kilifa Cheikh Mbacké moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, rafetlu lu weesu ak li ñu toll, di rafet njort yi ci li ñëwagul, di rafetlu waxtaanu tey bi am na solo lool, macha allah. Gën naa ubbi sama xel ci ni xam mbir ci ay téere bokkut ak xam ko ci jëfe, ndax léeg-léeg ñu wax benn tomb ni moom lañ war a waxtaane, waaye ndegam yow jàngoon nga ko ca téere miin ko, boo xamut lan mooy xam-xam lool lool sax amaana du la jaral topp ca, amaana boo ko toppoon mu indi la leneen loo xamante ni xamoo ko woon ca ba nga koy jàng. Sëriñ Mbàkke mi ñoo ngi rafetlu waxtaan wi, da koo xam ci téere, jëfe ko, xam ko ci terrain, xam na ko ci téere, xam ko ci terrain. Looloo tax solo si fee ay sew-sew yoo xamante ni yow mi jàng ci téere yi rek ca jëfe woo ko, kenn mirage loowu la, amaana doo xam jafe-jafe yi. Loolu lu ama am solo la. Beneen bi ci des ci sama seetlu ci jafe-jafe yi mu fi tudd, dafa mel ne ñetti mbir laa seetlu ne moo koy waral. Léeg-léeg jafe-jafe bi li ko sabab doon ñàkk xam, léeg-léeg jafe-jafe bi li ko sabab doon bëggee, léeg-léeg jafe-jafe bi li koy sabab doon ñàkk jëflanteeg ñu am expertise ci mbir. Ndax dafa mel ne doonutul xam-xamu fiq rek, ndax dund gi nam simple woon bu yàgg léegi dafa soppeeku. Dund gi nam meloon, nit ña fa seen xel tolloon ak fa seen jub tolloon yu bare bari léegi dafa am nag soppeeku. Mu mel ne léegi du rek xam-xamu fiq, nit jóge ne fi ñu woo ki xam fiq rek ni ko kaay doon, déedéet, ndax dund gi dafa soppeeku léegi. Am na ci yoo xam ne nit ki mën naa xam fiq, bu ñu demee ba séddale des mu séddale, ndax xam na li ci Yàlla wax, waaye nag laataa séddale il faut que ñu soxla yeneen expertise. Moom mën naa xam fiq waaye mënut a xam ci valeur kër dara, mën naa xam fiq ci do xam ci ay matériel, ay oto ay nangam ak yooyu yëpp dara. Ba tax na yaakaar naa ni faaw ñuy bàyyi xel yu mel noonu, kenn ku si nekk fa sa xam-xam yem ñu xam ko, su ko defee bu aajowoo jëfandikoo beneen xam-xam ñu jëfandikoo xam-xam boobu. Nit ku faatu rek ñëpp xamuñu ko, nit ku faatu kon soxla nañ ci beneen xam-xam muy kër docteur, expertise boo xam dañ koy yóbbu ci docteur mu saxal ne ki génn na àdduna. Ca léeg-léeg duñ ko def, dañuy doxee njort wala boog ñu ne faatu na daal, jëralu leen sonn sonn jël ko yóbbu ko ca hôpital bi ñu xool ko attesté ne kii génn na àdduna, ñu defaat procédure administrative yi génnewaat ko hôpital, loolu du leen ko jaral.
Dañu xool rek daal ni kii de génn àdduna, daal di jël teggee moom noonu ci amaana génn doon àdduna. Kon expertise bi di jëfandikoo yeneen xam yeneen kii du ci mat a bàyyi xel, moo xam lu jëm ci wàllu tabax, lu jëm ci wàllu alal, lu jëm ci wàllu investissement, lu jëm ci wàllu mbokk, yooyu yëpp ba tax jàpp naa ni mbir mi solo su mu amee nii jërëtut di ko bàyyi ci ay loxo nii rek mu tasaaroo. Nit faatu na ñu ne nañ waaye imaam diw sàngam mu ñëw doon mu ñëw miraas mu jeex. Yaakaar naa ne enjeu bi weesu na foofu, solo si ëpp na foofu. Moo tax ma jàppoon ne xëy na doon na baax nii ñuy taxawale baytu zaka kër asaka yi, noonu lañu waroon a taxawale structure boo xam ne dafay taxaw wàllu doon ci dëkk bi. Ñu ne nañ taxawal hay'a, benn structure boo xamante ne lépp luy doon moom lañ koy dénk, ndax solo si ëpp wees na foofu ci nit ñi tëlatuñ seen bopp, xamatuñ sax seen bokki bopp teg. Su ko defee biir kuréel googu ñuy taxawal xam-xam yépp da ci nekk ci biir, ñi xam ak mbokk, ñi xam démb histoire, ñi xam médecine, ñi xam wàllu yu ne. Kuréel bi daal dafay doon yoo xamante ni dafay ubbeeku saa bu demee ba liggéeyam di war a amit fu expertise bi nekk mu mën koo jëlee. Bu boobaa lii muy wax ci ne ñëw di négocier fayu ki doon seet def miraas yooyu yëpp dafay jeex, ndax dañ koy teg ci ay normes yoo xamante ni bu boobaa ñi amul sax ñi amul day arrangé ñëpp daal. Loolu daal jàpp naa ni fu mel ne académie Minane bi war na cee gën a war na koo bàyyi xel, xool ci yan anam la loolu di mën a amee ci dëkk. Su dul loolu moom jafe-jafe yi dafay wéy di am te dafay gën di jafe, ndax dund gi moo bind noonu. Kon ñoo ngi leen di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax, di jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke Niang. Kon xam naa ne daanaka dañuy bëgg a àgg ci catul jotaay bi. Sëriñ Mbacke Abdourahmane moom la ñuy jox kàddu gi, bu noppee dañuy jox si Moxtaar Seck mi nga xam ne mooy yor programme bi. Kon di sant sëriñ Cheikh Mbacke Niang ci commentaire bu am solo bi ak sëriñ Alhaji Fall Bousso. Li sëriñ Cheikh Mbacke Niang wax ci tax luñ maanaam daanaka def na lu mel ne tawsiya proposition, muy waxtaan yu mel nii yi ci war a juddu yu am solo la. Gis nañ daaw bi ñu noppee ñu liggéey ci liggéey bu am solo académie def ko, mooy yemuñ ci rek waxtaan bi ni nit ñi jëlee ci xam-xam, waaye dañ caa boole ba ñu noppee waxtaan wu nekk ñu tënk ko, tënk la ci génn ci ay dénkaane yu ñu war a def yu jàpp ne lu am solo la, jébbal ko kilifa bu mag bi. Jàpp naa loolu lu ama am solo la, ndax waxtaan yi ñu fiy waxtaan day jur njariñ. Loolu sëñ Cheikh Mbacke wax ab junj la boo xam ne xëy na xalaat ni ñu amee lu mel ni kër asaka yi muy li nga xam ne sëriñ bi joxe woon ci ndigal ca waa Touba Ca Kanam di ko saytu, nga xam lu jëm ci asaka dañ koy saytu. Noonu it lu jëm ci miraas, xam naa loolu moom bu santoon sëñ Mbacke Abdourahmane kuréel boobu dénk ko wala mu xalaat dana mën a nekk, ndax xam naa ñoom moom bu ko defee man su ma amaatee beneen recommandation boo xam ne dinaa ko def muy proposition bu may jox, xam naa loolu sax mënoon naa ko def ci biir, mooy jotaay yu mel nii am na ci yoo xam ne laaj na bu jàllee ñu wutal ko ay lël, lu mel ne séminaire. Jàpp na ne académie bi mën na def yeneen activité yu génn koor gi, mooy lu mel ne ay séminaire. Lu mel ni mën nañu def séminaire boo xam dañ koy ubbi ci képp koo xam ne miraas da ngay faral di miraas yitteel la, ñu ne nañ ci def benn ndawra boo xam ne 2 fan lay doon, waxtaan ci, dolleente ci. Loolu mën naa nekk ay ci thème bu mel nii ak yeneen thème. Bu fekkee ne teewaay bi mën na jafe, léegi mën nañ ko def sax en ligne, mu nekk boo xam ne dañuy inscrire ñu def ko ci Zoom, mu mel ne sëñ Mbacke ñëw dellu si waat ci thème bi, indiwaat ay leeral, ñi am lu ñuy laaj ñu laaj, surtout ñi nga xam ne ñoo koy pratique, ñi nga xam ne ñoo koy def, ñooñu di ci séq ay waxtaan ci thème bi ak yeneen thème. Jàpp naa ne ci biir at mi académie bi mën naa xool ci benn ci yi ñu fi doon waxtaan yoo xam ne laaj na moom ay jotaay, yeneen jotaay, ndax waxtaan yi am na solo, ñu jànge ci lu bari, waaye ñi nga xam ne ñoom mutaxassisu lañ, spécialiste ci mbir mi, ñoom ñu toogaat ci xóotal ko, loolu lu ama am solo lay doon. Bu Ko defee kon jàpp naa ne loolu rek lañ doon indiwaat ci ab xalaat. Kon dañuy delloowaat suñu Mbàkke. Defe naa am na laaj bu ko laajoon kii dane sunu baay daa faatu bàyyi kër goo xam ne nun ñi bokk ndey noo ko bokk, waaye kenn ci nun dafa tabaxaat kër gi, kër gi yëpp da ko tabaxaat. May laaj kër gi nu ñuy def ba leeral ko. Kon sëñ bi xam naa ne laaj boobu la lay jox, bu ko defee nga tontu ko. Am fekk na am na yeneen laaj yu nekk ci sa loxo yi nga tontuwaale ko, bu ko defee mën a nekk ab tàggatoo, ñu mën a joxaat sëñ Maxtaar Sekk micro bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Alxaaji Fàllu Bousso ak sëriñ Cheikh Mbacke Niang, sëriñ Cheikh, wax dëgg Yàlla dolli yi am na solo lool. Bu dee laaj boobu mbokk mi laaj nag, kër goo xam ne moom ñi mbokkal dañoo ko bokk, kenn ci ñoom tabax fi, lu tax mu tabax fi? Ndax yéena ko may mu tabax fi wala daa jekk-jekk tabax fi? Ak lu mën a xew daal, mën naa nekk mu ne leen jaay leen ma seen wàll. Ñu ne kër gi kër góor gu ne amoon na ci nangam, jigéen ju ne nangam, seen yaay nangam, mu fay leen mbaa mu nongul ne ameel na leen loola, suba mën naa tabax kër gi moom këram. Waaye bu jekkee-jekkee tabax ko nag, kon tabax na ci lu moom ak lu moomul. Loolu lu ñu lijjanti la, moo tax am lëj la mën a jur, ndax tabax ca kër ga tekki wut ni moom. Dinaa ci potax waxaale leen it léeg-léeg ñu boole ñu bokk ndey, ñu ne yéen a bokk lii, ñu daal di wax kon ne góor am na ci nangam, jigéen am na ci nangam, waaye jàpp ci xelam ne moomam kër gi léegi amel na diw nangam, amel diw nangam, waaye waxtaane wu fekk bañ jaayee bañ leen miraas man na fanweeri at, booba xëy na kër gi mututoon million, léegi boo ko doon jaayee dana ma 30 millions, mu bëgg nag basé wu ci million boobee fay leen ko daal di moom kër gi. Loolu njuumte la. Bu fekkoon da ko jënd bu leer, nga xam ne neen leen jaay ngeen ma ku ne amel naa la nangam, mu leer, ñu wax ba dog ci loola, bu baax xaalis leen amel. Waaye feeg waxtaanee guñ ko nag dañoo bokk suuf si, bu suuf si soppi ko dañ koy jaayaat ci prix bu yees bi séddale ko. Kon kii tabax moom na xam ne bu fekkee santuñ ko jox ko ndigal mu tabax fa, may ko ko, daa tabax ci suufu si jàmbur lu tolloog lam moom ci kër ga dong la moom, la ca des nag waxtaan lay doon, mu fay leen wala ñu fay ko. Mbokk moom nee na day laaj ku jaay doom kër 12 millions, mu avancé ko 250 000 atum 1993, bàyyam faatu 2021, ndax njaay ma dee wéywut wala déet? Njaay ma wéy na, kuñ jaay ba avance ko xaalis kay njaay ma dog na, moom xaalis la deseel bàyyam. Kon bàyyam faatoo moom amel na maanaam 12 millions, boo ci génnee 250 000 loolu la amel bàyyam. Bu fekkoon nag dara dugg ci njaay, waaye waxtaan nañ ba déggoo ko, bàyyam waxut fenn ne xàcc naa njaay ba tey, jaay na ko moom, ndax jaay saa bu ñu waxee ba noppi rek njaay ma dog na. Saa bu ñu waxee ba dog ba juboo ci ne juboo na, jaay naa la ko nanga, mu ne jënd naa ko, njaay ma dog na. Fii xaccaatuñ ko ngir ay la day jàpp jaay na moom, comme jot na avance dara nag, wax dëgg jënd na kër, léegi nag daa deseel bàyyam xaalis, na ko fay ñu miraas ko. Mbokk mi moom nee na day laaj jaay kël bu yi ñuy wax bersi, kël bu yëpp kël bu lañ. Yonent bi alayhi salaam moo tere jaay kël, nee na njëg yi njëg gu bon la. Daa bokk ci sart jaay li ñuy jaay bu mu doon luñ tere. Ab kël bu ab yax moo rot ci ne bu kenn jaay kël. Kon nag na doon bu Almaañ ak bu dëkk fii ci kaddu bala ci ñoo ci yam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Sam Bousso ci jotaay bu am solo bi nga xam ni seq nga ko ak imaam sëriñ Mbacke Abdourahmane, imaam sëriñ Fallou Bousso def ci commentaire am ak inspecteur sëriñ Cheikh Mbacke Niang. Mu doonoon tomb bu am solo muy miraas. Xam naa it nag bokk na ci liy dimbali ñiy miraas mooy ñiy fekke tey leeral te yor bagaas yi ki génn àdduna Ñuy teel a leeral, ndax it mel na ni xam naa imam léeg-léeg jafe-jafe am ci dem ba war a tiim miiras, am lu ñu war a génne te génnewuñ ko, wala am lu ñu war a leeral te leeraluñ ko. Loolu it jàpp naa ni kon doon na lu ñu war a mën a bàyyi xel. Ci ndigalul sëriñ bi rek ak cantam, presse bi ñi nga xam ne ñooy couvrir jotaay yu am solo yi, Académie Minane, Alxadimiya, Timis Actu Net, Istikhama TV, M28 News ak sëriñ Assane Ndiaye mi nga xam ni moo ñuy jàppale ci technique bi. Di leen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax. Rajo yi nga xam ne dañ koy def direct wala su jàllee it ñu koy jàllale ay yoon, sëriñ bi mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Touba Mbacké FM, seen jëwriñ teeloon naa joxe kàddoom lool di xaar waxtaan yi ngir jàllale ko, ak ñi nga xam ne doon nañ ko yëgle ci laata koor gi di ñëw. Niki noonu it kon xam naa ngir wéyal jotaay yi ci kattanu borom bi subhaanahu wa taala, aljuma jii di ñëw, tomb bi ñuy waxtaane mooy ahamiyatu idraaji siirati Cheikh al Xadim wa taalimihi fi manahijina dirasiya, kitaabu siraajil muniiri namuzajan, maanaam solos dugal jaar-jaari Sëriñ Tuuba akum njàngaleem ci jàngukaay yi ak njàng mi. Mu am téere bu am solo boo xam ne sëñ Cheikh mii moo ko bind, mu dooni téere boo xam ne dugal nañ ko ci programme complexe Cheikh Ahmad al Khadim bii nga xam ne mooy jàngukaay bu mag bi di sëriñ bi di tabax, ñu war ko faa jàngale. Am sax école yoo xam ne tàmbale na di ko jàngale ndax solo sax téere boobu yoon wi mu wone moom lañ jël comme exemple. Kon ñey seq waxtaan di Alxaaji Fadel Bousso Hassan moom mooy waxtaane thème boobu, di ci fekkoo ak sëriñ Muntaxa Jatra inspecteur. Kon lii mooy doonoon jotaayu tey sëriñ bi. Waaw, sargal bi aljuma jooju des na ja sargal ay mag ñoo xam ne yàgg nañu liggéey ci yoon bi, yàgg jàngale, yàgg bind, yàgg tasaare xam-xam. Muy sëriñ Modou Guèye, ñu gën koo xamee ci sëñ Modou Guèye Parcelles, sëriñ Moustapha Lay di ko ñu xam ci dëkk bi, daana def sax bayaan ci jumaa ji, ak sëriñ Salih Salam di gëstukat, di bindkat, di ko nu ràññee moom it ci am ay waxtaan yu am solo ak mbind mu ràññee ko lool. Mi ngi nii toog ci suñu wet. Ñoom ñëpp ñu di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan, wéral leen. Ñooñu la ñuy sargal aljuma jii di ñëw ci ndigalul sëriñ bi ak saytu académie Minane al Khadim lil ulum islamiyya ak borom xam-xam yi fa nekk yépp. Sargal boobu nag li muy màndargaal rek mooy wàccuwaay bi nga xam ne am nañ ko, waaye liggéey bu sell bi nga xam ne yàgg nañ koo def, ndax bari na ñu ni dégg ñuy waxtaan, ñuy bind, ñoo xam ne ñu ci bari jaar nañ ci ñoom ñi wala ñu jànge ci ñoom. Kon daal loolu moo doonoon ndigal li. Xam naa ndigal li ñu jotaatit mooy sëriñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Mamoor Pakala moom moo ñuy tëjal jotaay.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Ñi ginnaaw bu ñu sante suñu boroom di ko jégalu te ñaan mu boroom ñu jégal ci fan yi jégal yi nga xam ne fukki fan yi ñu toll, ñu wax ne ni mu séddalee koor gi, fukki fan yu njëkk yërmande la, 50 fan yi ci topp di ci jégal jaam bi. Kon Yàlla nu jégal te nangul nu mbooleem sunuy jaamu yi jiitu ak yi ñu toll ngay ñëw, te jéggal nu sunu bàkkaaru njëkk ak yu mujj. Kàddu yi rek, kàddu yi cant rek la, mel na ne wax nañu lépp. Cant ak ñaan. Kon cante ñaan yi ñu koy tàmbalee ci sunu kilifa gu tedd gi, Cheikh Mountakha, yi nga xam ne lépp lépp ci moom la, moo ko waral, ndax ci ndigalam ak ci ay tegtalam ak ci wan ju mu nuy won yoon wu ñu war a jaar Ci lañ taxawalee lii muy académie bi. Ku ne xam na ko ci xam-xam. Loolu mu namtal ñu ci waxtu ne mënuñ ci woon aw yoon ba xel yi jëm ci taxawal lii, mu rafetlu ko lool, joxe ci ndigal. Ndigal li jaar ci Sëriñ Cheikh Mamadou Abdoulaye mi nga xam ne mooy kilifa barab bii di jumaa ji, waaye kon di kilifa yi lépp lu ñu fiy def ci yëngub xam-xam ak xam naa ak ñàkk sawaram moo tax, waaye moo daan ji lépp toog fii. Waaye nag mu am nag sëñ Cheikh mi nga xam ne doy na ko ci lépp, mu jiital ko, ñu di ko jàppale ci liggéey bi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ndax liggéey bi yaatu na lool, ndax sëñ bi moom noonu rek la nu ko sante. Day wax ne liggéey bi na ci ñépp bokk. Ba tax na tey académie bi, académie nan la ñuy wax, waaye académie l'islam bépp la, ndax borom xam-xam yi toog ñépp ndaje yi ñuy def ñoom ñoo koy bokk. Ñu am ci yéene mel na sax ñooñu ci ëpp yitte. Kon loolu kon ñu ngi leen koy seere. Kon di leen sant bu baax, waaye di sant kon ki nga xam ne jagleel ko mooy sëñ Mbàkke Abdourahmane ci ni nga xam ne tey moom la waxtaanee mbir mu yitteel mii di lu ñu war a xam ak sew yi ci wax yépp, te jafe-jafe jamono tax na gën koo jafeel, te tamit lu ñu war a xam, ndax yonent moo wax ne na ngeen ko xamlu te xamal ko nit ñi, ndax mooy xam-xam ñi njëkk a ñàkk ci kaw suuf, ñu ngi ko ci waxtaan. Kon bu ñu tànnee thème bi muy la am solo, waaye muy amati solo nag ci waxtaane ni mu ko waxtaane ak ni mu ko leerale ak kon war nañ cee dégg lu bari. Lii sëñ Cheikh Mbacke ñu wax ak sëñ Sam ak sëñ Fallou ñoom leeral nañ, waaye gis naa doonatul mbirum kenn ak ñaar, mbirum commission la war a doon, mbirum commission la war a doon, ndax dafa bari lu ci aju. Loolu nag xam naa noo ko seq danañ ci waxtaan, waaye di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo ko doon jàllale indi seen jumtuwaay am ci it waxtu bu nekk ñu leen ci sunu kanam ñi di ko jàllale ñëpp ñu ngi tey réer bitim réew. Loolu liggéeyu lislaam bu dee ndax jàllale njariñ la, jàllale njariñ la, njariñu lislaam fu mu mën a nekk ab jullit ko moom, fexe ba jullit mën caa jot nag loolu tuyaaba ju rëy. Waaye di sant nag mbooloo mi nga xam ne ñoom waxtu wu nekk ñoo ñëw ànd ak ñoom liggéey bi fii, waaye ñu xam ne lu am solo la bu ñu ko xeeb. Jataay yu mel nii bokk di jataay yi gënal suñu borom, jataay boo xam ne dañ fay xam diine di fi waxtaane, jaam bi dafa dolli ko ci mbirum diine, yoo xam ne benn masala képp jar na dox ba say dàll rab. Kon nag boo mënee am toog ñu di la leeral sa mbirum diine, loolu lu am liggéey lu am solo la. Waaye yow mi koy taataan nag loolu itam dañ ci am tuyaaba. Kon jotaay bi dara ëpp ko solo ak ci waxtu bi ñu ko defee, barab bi ñu ko def yeyoo na ko itam, ndax dëkk suñu tubaab bi mel nii, lii rek nii rek la war a mel, lii dafa war a yaatu. Tubaab ku fi ne yulub war nga fee jële loo xam ne boo demee mën koo jariñoo. Kon te lii rek mooy li desoon. Kon war naa yaatu bu baax, melan mi ngi yaatu, mi ngi gën di yaatu. Tey foo dem ci jumaa yi penc ñu ngi ko fay def, loolu nag lu am solo la. Kon li des mooy ñaan rek. Lu ñu wax ci tam ci wàllu ndono, Jafe-jafe yu bari da ci am, ñun ñu ngi koy dund, waaye nit ñi ñu doon dellu seen xel, ndax duñ bàyyi xel ne kii fi bàyyi ko lii ñu koy defal, moom bi koy doon nii danañ ko ko defal. Te dañuy wax ne lu kenn bàyyi doyu ko, bu ko mbooloo bokkee maslaa dong moo fa sës, waaye kenn mënu caa am lay jëriñ. Tey ab jullit du wax ne lu ko alal di jariñ sàmm diineem, sàmm ngorom, bu ko naree xañ, bu dañ milliard jëru ko ci moom. Kon déggin yooyu buñ ko amee ak parce que yaakaar naa ne kon mën naa yomb lool. Waaye nag daf di alal dafa sax ci xol, dafa fëkk ñu bari. Waaye buñ dee dellu suñuy xel, kenn ku ne jàpp ne ñi nga bokkal itam, kenn ku ne war nga koo mën a bàyyi sa wàllu ñàkk, war nga ko mën a taxaw, muy mag muy mag, kenn ku ne war ngaa mën a bàyyi sa morom. Pas-pas boobu yéeneente jooju bu amee mën naa yomb lool. Kon dañuy ñaan rek Yàlla na suñu boroom, suñu kilifa gi fi nekk, Yàlla na ko Yàlla dolli ndimbal ak tawfeex, wéral ko, tëbu ko kàttan wala mu yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa, suñu boroom suñu Sëñ Tuubaa gàttanu ko ba matal ko ba mu àgg ni mu ko bëggee. Di ñaanal ñépp nag, di ñaan suñu boroom defal nu ndimbal, defal nu tawfeex, xéer nu ci boppam. Yàlla nu Yàlla xéer ci boppam, Yàlla nu Yàlla tënk ci li ngërëmam, tënku ci tënk, Yàlla nu Yàlla tënk ci li sëriñ bi bëgg. Waaw, ndax li nu yóbbee jafe-jafe yépp mooy dañuy tànnal suñu bopp ak di tegg li lislaam wax, waaye saa yu tënkee ci ndigal, te ndigal Yàlla mooy ndigalu sëriñ bi, lépp day yomb. Kilifteef nag boo gisee nag jafe-jafe yi am mooy kilifa daa amatu, dangay taxaw ci bëgg a lijjanti ay nit, waaye doo xam kuy kilifa. Waaye kilifa mooy li am solo. Lislaam kilifteef la xam. Moo tax sëñ bi wax ne alxayru fii maxtaarahu Muxtaar laa fi lati nufuusukum taxtaar. Mooy li am li ñu leen digal mooy la leen di amal njariñ, mooy li ñu doon tànn. Saa yu wàccee sharia, saa yu wàccee sunna, jafe-jafe am. Kon Yàlla nu Yàlla tënk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nu Yàlla tënk ci ndigali sëriñ bi, Yàlla nu Yàlla nangul sunu koor gi ak mbooleem koor yi jiitu yi ñëw. Yàlla Yàlla yokk fan yi, defal ndimbal, defal tawfeex ba lépp lu nu bëggee lislaam, liggéey lislaam, suñu borom may nu kàttan ak sago suñu ko defee. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Waaw, ñi ngi sant nag mboolem ñi nga xam ne itam ñooy jàpp ci liggéey bi te nekk fii ci réew mi ak ci bitim réew. Waaw, ñooñu ñu ngi leen jàpp ci académie bi, ci lépp loo xam ne yëg nañu seen soxla la ñu taxaw ci, di ci def seen kàttan. Ñooñu ñu ngi sant, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Jërëjëf.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا